Sëñ Bachir dafa wax ni li tax ma bind livre bi mooy yee ndaw ñi, boole ndaw ñeeg ñi nga xam ne xëy na suñu borom may na leen tuuti aliwo, yee leen ñoom ñëpp, xamal leen danger daawa boo xam ne dañ koo taaral, daal di koy orné ba mu rafet, te daawa bi slogan wu alxuraan ak sunna la yëkkati. Ña ko porté, ña nga xam ne ñoo ko porté, ay làmmiñ yu neex lañu yor ay làmmiñ yoo xam ne daanaka nit ku koy déglu, bu koy déglu day foog ni ndox mu neex la, ndekete yoo am xondi xondi la ndekete. Léegi nag mu ne wa sa amidu fi hadihi risala, mooy li tàmbale foofu ba ci kaati bi xajmil kaf. Dafa wax ne leetar bi may bind nag dinaa ci leeral fiir yi nga xam ne dañ koo teg ngir di ci rëbb nit ñi ak di leen ci nax, di ci rawatina ndaw ñi, wala siyama uqulu shabab, rawatina jeunes yi, ndaw ñi nga xam ne ñoom dañ leen di nax. Nga fii daa nekk boo xool adiya salafiya, ndaw ñi ci jëmam lañ leen këppatal fi mu ne. Ndaw ñi ñu daa nekk ñooy victime yi gën a rëy ci seen fiir yooyu noonu yéen, rawatina ndaw ñi nga xam ne jiitu doon ñu jàng alquran wala ñu jàng dara ci lislaam, nga xam ne dañoo nekkoon ci université yeeg ñi jàng nasaraan dong, jànguñu daara, jànguñu xam-xam, jànguñu seen diine, xamuñ seen diine. Ñu mel noonu nag nga daje ñoom ci ab université, jaay leen lemmiñ wu neex, faaw mu dugg leen, ndax baa dañu nekk ay intellectuel. Intellectuel moom dañoo gëm affaire yi fikra ak lu bees ak yu mel noonu. Intellectuel ñaaree su mbor du ko bindee day am aada yi bëgg lu bees. Benn ba si teg ci ne wastiaarati alqaabin rannaana li shuyuxihim, nga xam ne dañuy tànnal seen sëriñ si ay tur yu neex, tur yu lerxete laa wax, ka xawlihim cheikhul islam, lu mel ni cheikhul islam Ibni Taymiya, nga xam ne tur wu neex a neex la, wa nasiru sunna, ak ki nga xam ne moo dindee sunna si naan ko ngay di ñaan Cheikh Nasiru Sunna Albani, yàlla ko yàlla yërëm. Tamwihan wa tadlilan linnaas maa sacyihim ila basti nufudihim ala almanabiri wal wasait al iclamiya, ngir dana réela nit ñi nga xam ne xamuñu, ñi nga xam ne ay victime lañ, xamuñu, ànd ak tasaare seen daawa ci ko minbar yeeg réseaux sociaux yi. Lii mooy muqaddima bi. Kon téere bi mi ngi tudd at daxdu taktikaat wahabiya, maanaam adiya salafiya, tactique yi ñu utiliser, maanaam méthode, stratégie yi ñu utiliser ngir jàll seen daawa. Ben Bachir da koo peek, da koo dajale, jàngat ko, bind ko, def ko lu mat, àggal ko lu mat fukki fu maanaam tënk ko ci lu mat 10 tactique, maanaam 10 stratégie. Waaye at tacticul awal, Ben Bachir mi ngi leeral ci at tacticul awal, maanaam première stratégie bi. Tacticaat yi nag faaw nit ki xam ko. Moo tax wallahi chaque jour maa ngi ciy insister, maa ngi ci ëpp lu ma ciy wax, mais dafa am solo. Ben Bachir li ni mu ko tëggee dafa am solo, maanaam ku boole xam adiya salafiyya ci nazariyan, ci wàllu théorie, xam ko nag, maanaam jànkoonte ak ñoom, jaxasoo ak ñoom ci biir TikTok. Ben Bachir ci loolu la inspiré woo ba tënk ne lii mooy tactique, stratégie ñu utiliser ngir jaarale seen daawa. Stratégie bi rek waa ji da ko war a xam. Ben Bachir la mooy at tacticul awal. Ben Bachir nee na at tacticul awal, la première stratégie bi mooy wax gi ñu la wax ne qawluhum nahnu nad'uka ila tawxid. Lu mooy première tactique bi. Dañ naan la ñun de ci tawxid lañ lay woo. Nee na wa min huna yartabiku almuslimu alladi lam yakun munxaritan taxta silki alwahabi wa yaxtimu nafsahu bi fuqdaani ruux al iman wa yashcuru bi danbin lam yaqtarifa. Nee na première stratégie bi ñu utiliser ngir jaarale seen daawa, Ben Bachir nee na dañ naan la ñun de ci tawxiid lañ lay woo, dañu lay woo ci tawxiid. Kii xaar xaar ma wàññi kii bi wala. Nee na dañ naan la ñun ci tawxiid lañ lay woo, te fekk yow mi ñuy wax ci tawxiid lañ lay woo kat, ci tawxiid nga nekk, ab jullit nga de boo xam ne sa suur yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, lu mat 24 yoon yaa ngi koy wax, ndax bu fekkee yaa ngi julli julli juróom, yaa ngi aji Màkka ba wutut, yaa ngi joxe asaka, yaa ngi woor weeru koor. Ñu ñëw ne ñun ci kennal suñu borom la ñu lay woo. Loolu mooy première stratégie bi ñuy utiliser. Ben Bachir nag nee na bu boobaa buñ la ko waxee nag, jullit bi nga xam ne moom xëy na nekkutoon ci wahabi yi, nekkutoon ci secte bi, boobaa nag ki nga xam ne xamut day tàmbali def remettre, day tàmbali di remettre en cause boppam, maanaam day tàmbali il se remet en cause, di laaj boppam, di def ay tasaulaat, di tàmbali nag di sentir benn faiblesse, jàpp ne moom mii moom daa nekkutoon ci dara, daa nekkutoon ab jullit, Daa nekkoon ci ay xoraafaat, dafa réeroon, di tàmbalee yëg ba di sentir bàkkaar boo xam ne defu ko. Loolu mooy première stratégie bi. Stratégie bi mooy wax gi ñu lay wax ne la ñun dañ lay woo ci tawxiid, te fekk yow mu waxit nga, yow kennal nga suñu borom ba pare, jaamu yaa ngi jaamu suñu borom, nekk nga jullit ba pare, bala sax di nga judd, ñun dañ lay woo ci tawxiid. Bu fekkee yow xamoo woon lu bari nag, Ben Bachir neen ba boobaa da ngay tàmbale. Envoyé leen ma live bi Ben Bachir, envoyé leen ma ko live Ben Bachir, dégg nga? Ñi ngi signalé live bi nag, tàppate leen, ñu ngi koy signalé, dégg nga? Léegi Ben Bachir nag, Ben Bachir, waaye xool leen mbokk yi, Ben Bachir tontu bi mu ci def ne stratégie bi bu ñu la ko indilee nii nga koy saafara, maanaam lii mooy tafniidu hada taftik, hada tactique, ni ñu koy taf nii. Mu ne wa min huna yanbaghi lil muslimi, bu leen jël kenn nag, yanbaghi lil muslimi wa min huna yanbaghi laka ayyuha al muslim an tasalahum su'alan sarixan, mal iman. Nee na buñ la tàmbalee di la remettre en cause ci ne ci tawxiid lañ lay woo, nee naa leen laaj bii: lan mooy ak ngëm Yàlla dëggal? Nee na bu boobaa nag, boo leen laajee lan mooy ak ngëm Yàlla, la ñu lay tontu force du génn lii. Bu fekkee ne nar nañoo tontu tontu bi wér, mooy lan? Danañ la tontu ci ne danañ la wax ci ne ngëm Yàlla mooy nga gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm bis penc, gëm dogal. Te loolu Sëriñ Tuubaa jàngal na ko: an tuminu billahi wal malaika wa kutubi hadi salikin wa salika wa yawmihi al axiri wa rusulil kiram wal qadari alladi yajuudu bil maram. Ñun ñëpp dëppoo nañ ci ne nit ki ngir mu gëm Yàlla day gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi. Kon xadis bi Yonent bi alayhi salaam, Jibril ñëwoon ci alayhi salaam yi yor melokaanu doomi aadama, mu laaj ko la mooy ak ngëm Yàlla, mu daal koy tontu. Neen ba boobaa faatu dañuy tontu la mooy ak ngëm Yàlla. Ben Bachir nee na bu ñu la tontee tontu bu jub, te loolu rek mooy tontu bu jub bi, leneen lu ñu tontu lu loolu, leneen lu ñu tontu lu bokkut ak loolu rek, loolu tontu bu juunu la, dégg nga? Nee na wa ala hada fasalhum marratan uxra. Buñ la waxee loolu, laajaat leen deuxième fois: maa qawlukum fi man amana bi hadihi al usul? Bis boo leen laajee ñu tontu leen gëm Yàlla mooy nga gëm juróom-benni ponk yi, laajaat leen deuxième fois ne leen ki gëm juróom-benni ponk yi yépp, lan ngeen di wax ci moom? Ben Bachir nee bu boobaa nag laaj bi du génn ñaari mbir yi: imma an takuna muminan wa imma an yakunu hum yad'una ila imanin ma anzala Allahu bihi min sultan. Benn, boo leen laajee ne la ku gëm juróom-benni ponk yi, ndax kooku ab jullit la, mu'min la, gëm na suñu borom, ñaari lañ li mën a tontu. Benn, ñu ne la ah kay, yow gi jullit nga, nekk nga ab jullit ba pare. Wala boog ñu ne la doo jullit, fekk yow gëm nga juróom-benn yi. Bu boobaa kon ñoom ñooy woote ci ngëm Yàlla koo xam ne suñu borom wàcce wu ci aw lay. Allahu akbar, macha Allah. Ñaari ba mën a am. Kon yow mi nga xam ne ndaw nga, ñu lay nax ci buntu dañ lay woo, dañuy woote ci tawxiid, te fekk nga nekk ab jullit, jamono ji lay woo, ji lay wax naan ci tawxiid lañ lay woo, yaa ngi julli, yaa ngi woor, yaa ngi kennal suñu borom, lii rek nga leen mën a tontu. La mooy am ngëm Yàlla. Buñ la naree tontu jub force, liñ lay tontu mooy nga gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm juróom-benn ponk yi asala wax ni képp ku ko def rek gëm nga Yàlla. Bu ñu tontee loolu, nga laaj leen deuxième question: lan mooy seen wax? Nan ban bët ngeen di xoolee? Lan ngeen di commentaire ci ki nga xam ne daa boole yëpp gëm? Benn, dañ naa ne kooku ab jullit la. Buñ ne la ab jullit nga, kon loo may wooyu ci tawxiid? Tawxiid kay da nga ci woo ab yéefar. Wala boog buñ ne kon ànd ak gëm nga ko waaye du ab jullit, ñoom ñooy woote ci ngëm Yàlla goo xam ne sama borom bi azza wa jalla wàcce wu ci aw lay. Bem noonu la ñuy dajjee première stratégie bi. Deuxième stratégie, mu ne summa asaluhum aydan ila ay iman tad'unani idan. Na nga leen laaj ban ngëm Yàlla nga may woo. Kon bu boobaa mu ne wa xiina idin yatabayanu, sa yatabayanu laka anna maqsadahum laysa daawatu ila tawxid ala alxaqiqa, bal inna garadahum huwa sarfuka an altawxid alladi anzalahu Allah ila tasawurin xaasin rasamuhu li anfusihim wafqa ahwaihim. Oh, Ben Bachir, jàmbaar nga, Yàlla na la Yàlla fay, Yàlla nga Yàlla fay, Yàlla nga am ñaar, Yàlla nga takkandoo yaari jeeg aaw ak ñaari sëñ bi. Tey Ben Bachir neen ba boobaa na nga leen laaj ba kon ban xeetu ngëm Yàlla nga may woo. Bu boobaa nag, boo leen laajee laaj bi, boobaa nag ngay xam xel ci ne maanaam woo gi ñu lay woo ci tawxiid du tawxiid gi sunu borom azza wa jalla jàngale, yooyu asam jàngal te nga nekk ca juddu ja, fekk environnement bi nga nekk ñu daal koy gëm, déedéet. Waaye tawxiid gi ñu lay woo, ngëm Yàlla gi nga xam ne ñoom ci la ñu lay woo, benn imagination propre la, seen imagination propre, benn imagination xaas la boo xam ne ñoom ñoo ko imaginer, déggee ko diine, daal di koy imaginer taxi yi, daal di koy at bi, daal di koy rabbee doon teg ko rabb seen ab doctrine, ca loolu lañ lay woo. Kon Buñ la laajee ne ci, buñ la waxee ci tawxiid lañ lay woo, boo leen toppee ba topp, di nga dem ba xam ne ndekete woowuñ la ci tawxiid, ci gëm Yàlla gi nga xam ne moom la Yonent bi asalam jàng ne képp koo def kennal ko suñu Borom bi azza wa jal. Waaye ndeke la ñu lay woo gëm Yàlla saloo ñoom nañ ko imaginer, nañ ko interpréter, nañ ko déggee, ca lañu lay woo ndekete. Te loolu laa shakka ni lu wér la. Ben Bachir tekki ne wa sa ufridu insha Allah kitaban li bayaani hada tawxid alladi ahdathuhu wa bayaani ma yaqumu alayhi min usulin wa ma yatadammanuhu min alqawli bitashbihi wa tajsim. Li mbokk yi signal nañ live bi de. Ibadillah. Dañu maa wax ne ma sa live bi nañ ko gaaw a defar la di 10 minutes non. Xaar, amaana duñ ko kii. Tey Ben Bachir nee na bu soobee Yàlla dinaa bindaat beneen livre boo xam ne spécial xeetu tawxiid bi ñu lay woo ak nañu ko imaginer laa cay dajale. Xeetu tawxiid bi ñu lay woo ak nañ ko imaginer la. Kon loolu mooy première tactique bi. Kon bu ñu la gëmloo ci ne dañ lay woo ci tawxiid, fekk yow yaa ngi julli, yaa ngi woor, gëm suñu Borom, kennal ko ba pare, da nga leen tënk bi mooy laaj leen la mooy ngëm Yàlla. Buñ la naree tontu lu jub, dañ la tontu ci ne loolu mooy li ma wax léegi. Nga laaj leen kon lan mooy seen gisiin, lan ngeen wax ci koo xam ne gëm na ko. Bu boobaa nag benn ñu ne la yow ab jullit nga, wala bokk ñu ne la déedéet, wala bokk kon ñoom ñooy woote ci ngëm Yàlla gu suñu Borom wàcc wut. Nga laajaat leen ban xeetu imaan nga may woo. Boobaa di nga xam ne kon xeetu ngëm, xeetu tawxiid gañ lay woo, tawxiid gi ñu tudd, gi ñu wax ne ci la ñu lay woo, du mooy tawxiid gi ñu asalam jàngale, waaye beneen tawxiid la boo xam ne ñoom ñoo ko imaginer daal di koy rëbb, afwan, ñoom ñoo ko imaginer daal di koy déggee ci texte yi. Oh, live bi fay na. Live bi day signal nañ ma de, fii ak 10 minutes day fay. Su yaa ngi mënuñoo tapoter. Lu waxee bi bu doon salafi dañuy tapoter siñ bi ba kenn du leen signalé. Mais su yaa ngi kenn mënu dañuy xool rek. Kon mbokk yi, Ben Bachir leeral na ci livre bi première tactique bi. Kon ndaw li na ko xamee noonu yi. Jërëjëf, xaama jël la ba xam di ma wutal solution ci signal yi ñu may signalé. Finalement envoyé nañu message ne mënoo ko kii. Ya rabbana sallim ala.
Man kay damay ragal ne est-ce que du lu xonq li nekk ci titre bi moo tax. Foo jëm? Da ngaa lu xonq li nekk ci page de garde wala du
Ragal ni xaar xaama fay xaama.
Jëlali Rafiq, daa mel ni.
Dañ ma envoyé message xamal ne ma sa live bi xaw ma lan, xaw ma lu mu wax na la bàyyi, xoolal ma ko baax fekk ma xam ne du mën a jàll ndax.
Cheikh Xarim.
Waaw.
Andi luñ la mooy nga xam ne nii booy tijji compte yooyu mel ni robot yi ñu lay defal, daal lay laaj ay ñaari kii, ñaari numéro.
Déedéet, indiwuñ.
Andi wuñ loolu dara.
Indiwuñ loolu. Est-ce que du ma changé profil bi?
Ah, tey nga changé profil bi kon, changé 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 loolu.
Wala nga taal sa caméra tuuti rek, donte doo wane sa kanam sax, nga wane beneen.
Yaakaar naa logique li mu wax loolu la wax, ndax su ma juumul daa mel ni li ma loolu laa ci génn ko daal. Ci live bi dafa amul xasaasiya, dafa amul
Da ngay def fond d'écran bu bougé.
Changé ah. Waaw, loolu la.
Voilà.
Lu la.
Fond d'écran koy defee.
Da ngay bës ci suuf nii, am na lu mel ni comme fi ñuy changé photo, fi ñuy defee photo, am na fu ñu bind arrière plan, arrière plan.
Arrière plan.
Ci suuf fa suuf noonu, ci suuf fi boo xoolee comme ni nga bindee clarifier quelques points foofu noonu, am na beneen tomb bu ca nekk. Boo bësee da nga gis ay arrière plan, ay nangam nangam.
Ah, arrière plan, arrière plan. Waaye man sama kii bi arabe la. Ba affaire bi nuyu mel, logo bi nuyu mel.
Ah, arabe la. Oh.
Ah, waaye yaakaar naa mi ngi nii. Est-ce que nekkul bii? Gis naa bii de.
Waaw, da nga gis ay mbir yu
Am na.
Def ay jeu de lumière, ay mbir yu lux lux ak yooyu.
Yi mbir yu lox loxo kii.
Waaye luy yëngatu, luy def kii mouvement laa bëgg.
Mi ngi yëngatu actuellement.
Non, yow kay fi mu ne téere bi nga te taf la ñuy gis, wala nekk nga bàyyi ko téere bi nii, lii moo gën a nga baaxate sax.
Waaw, xanaa nii est-ce que du ci tane?
Ah, nii moo ci tane, waaw, baax na, am problème.
Xam naa rouge bi, xam nga rouge bi.
Kon baax na, xanaa bàyyi ma bàyyi ko ci nii.
Wala.
Waaw, léegi mën ngaa ajaale mbir mu son mii nii muy yéeg tuuti boo def da nga.
Waaw, maa ngi kii, maa ngi wàcc.
Añ na.
Boo ko ajee nee ni day non, da nga ko supprimer, am na noo ko ajee day supprimer, wala ñun ñu wàcc rek.
Déedéet, yow des bi sëñ bi, bu fekkee defoo dara.
Baax na kon pour gars yi gisaale live.
D'accord. Alors léegi loolu mooy première stratégie bi ñu utiliser, noonu lañ koy tontee. Ak tactique thani mooy deuxième stratégie bi nga xam ni ñii askan seen bopp sunu jëytee ji moom la ñu utiliser ngir jàllale seen daawa ba convaincre ki nga xam ne victime la, nga xam ne xamul diineem, xamul lu bari. Nee na qawluhum nahnu nad'uuka ila alqur'ani wa sunna bi fahmi salafi salih. Nee na mooy bu tactique thani mooy wax gi ñu la wax ne la ñun day, xam nga bu njëkk bi mooy dañ lay wax ne la ñun yu tawxiid lañ lay woo, waaye ñaareel tactique bi dañ naan la ñun day ci alquran ak sunna la ñu lay woo. Alquran ak sunna bi fahmi salafil umma, ak ci alquran ak sunna lañ lay woo ci déggin mag ñu baax ñi, salafu saalih mooy saxaaba yeeg atbaa taabiin, ci la ñu lay woo. Xam nga lii dafa rafet, xam nga lii slogan bu rafet la, bu buy lerxet la, buñ la ko waxee rek daanaka maanaam da ngay am loo sentir. Faaw lu am bu fekkee victime nga, faaw ma am lu mu gañe ci yow. Yoon woo xam ne alquran ak sunna ci interprétation, ci dégginu, ci compréhension salafu saalih, saxaaba yeeg atbaa taabiin, loolu laa shakk ne moom lu baax la. Lii kan moo ko bañ? Kan ngay wax ci ku xamut? Kan ngay wax ne ko ab wootee ngi nii boo xam ne ci alxuraan képp la tënk ak sunna ak dégg na mag ñu baax ñi, mu daal di koy bañ? Déedéet, bal loolu bakkanam da koy rafetlu, waaye en réalité mbir mi demeewul noonu. Loolu ab stratégie la bu ñu utiliser. Moo tax benn ne wa bi mujarradi an yasmaa al muslimu hadihi al ibara qad yadunnu annahu gayru mutamassikin bil qur'ani wa sunna fadlan an adami ittibaa'ihi lissalaf. Nee na jullit bi nga xam ne ab jullit la, xëy na am njàngam soriwut, kiñ ci mën a nax quoi, victime bi, buñ ko waxee ne ko ñun de ci alquran, xam nga gars yi nag fi ne daaw bi dañuy jaral fi léegi dañuy wàcc def seen méthode trottoir di wàcc mbedd yi naan dañ lay daaw ci war alquran ak sunna wala ñu ci école. Nee na jullit bi nga xam ne ab jullit la, xëy na mën naa nekk victime boo xam ne xamul lu bari, bu déggee baat bi rek day jàpp ne moom jàpp ci alquran, jàpp ci sunna, waxuma laa di topp salafu saalih. Ndax ki nga fekk ne ko man day li ma lay woo mooy ci alquran, dama lay woo ci alquran ak ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di la woo ci dégg mag ñu baax ñi. Bu fekkee yow xamoo lu bari, ku réer nga, da ngay def remettre en cause sa bopp. Kon man jàpp ma ci jàpp ma ci sunna. Boo sikk sàkkaloo sa bopp ci ne jàpp ma ci alxuraan, di nekk ma ci sunna Yonent bi alayhi salaam, boobaa lenn ngay mën a def muy ah kon xaaral ma jéem a liñ bët kii li may woolum doon. Loolu mooy deuxième stratégie bi. Benn nag bu boobaa na nga xam ne tontu bi nii lay demee. Awalan hadihi al ibara tajcaluhum fi muxaalafatin lil quran wa sunna. Maanaam jimmi Ben Bachir nee na boobaa da ngay xam ne baat bi buñ la ko waxee rek, jàppal ne jimmi baat bi rek ci alquran ak sunna laa lay woo bi fahmi salafil umma, ci dégg ne mag ñu baax ña, salafu saalih. Nee na jàppal ni baat bi ci jëmmam daa wuuteeg alquran, maanaam baat bi ci jëmmam da leen a dugal ci kàmb goo xam ne faaw dañuy wuuteeg alquran ak sunna. Loolu mooy lan? Mu ne ndax suñ borom bi daa wax ne fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul, in farudduhu ila Allahi wa rasul. Suñ borom daa wax ne bu ngeen wuute ci dara, na ngeen ko delloo ci Yàlla ak yonente bi, waaye nag waxul mukk na ngeen ko delloo ci dégg mag ñu baax ñi. Kon suñ borom azza wa jalla bi wax ci alxuraan na bu ngeen wuute ci na ngeen ko delloo ci Yàlla yonente bi képp la wax, waaye waxul ne na ngeen ko delloo ci dégg mag ñu baax ñi. Wax ne yonente bi alayhi salaam wax na ci benn xadis, wax ne rubba xaamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Baraana koo xam ne daa gàddu xam-xamu fiq di ko jox koo xam ne kooku ak gën a dégg fiq. Maanaam xam-xam rek la bëgg wax, li ñu julli fiq fii mooy xam-xam. Baraana ko yor ab xam-xam, aji gàddu ab xam-xam di ko jox koo xam ne kookaa ko gën a xam ci jëmmam, maanaam kuy jàngal ko gën a xam. Benn ba ci tëcc ne loolu nag nekkul loo xam ne salafu saalih doo nga ñoo ko jagoo. Jamono jëpp, bërëb bu nekk ak jamono ju nekk loolu mën na faa am. Waaw, kon salafu saalih du caagi ne ñoom maanaam nit munta xam lu ñu xamul ci diine ji. Nit mën naa xam loo xam ne salafu saalih xamuñu ko ci diine ji. Ay naam, Xaafid Ibn Xajar Fatxul Baari gii mu taalif, amul kenn ci saxaaba yi ku taalif sumun bi, maanaam boo ko xaajoon huit xaaj, Benn xaaj bi benn saxaaba bindu lu toll noonu. Dégg nga, amul, dégg nga, lu mel ni Masalikul Jinaan, amul benn saxaaba bindu lu toll noonu. Kon Imam Malik la muy màgg màgg musta bind téere bu toll ni xaafid Fathul Baari, musta bind téere bu toll ni Al Muntazam bu Ibnul Jawzi, musta bind téere bu toll ni Taarixu Dimashq Ibn Asakir, musta bind téere bu toll ni Kifaayatu Raaxibin. Kon loolu it asan xam ne baraana koo xam ne daa gàddu ab xam-xam jëme ko ci koo xam ne kam ko gàddu kooku ak gën a xam. Loolu nag ñëpp ci bokk yam. Kon jëmmi fahmu salafu saalix ci jëmmam da ngaa war laaj waa ji ne ko mooy lan. Waaye nag salafu saalix li nga xam ne maanaam ay privilège la boo xam ne ñoo ko am ci sunu kaw, mooy salafu saalix dañoo jege woon yonent bi alayhi salaam, dañoo jege woon ahdu nubuwa. Daanaka seen jamono bu dee taabiina yi jaxasoo gi jaxasoo woon ak saxaaba yi, bu dee ci wàllu jamono seen diggante saxaaba yi sorewuñ. Loolu danañ permettre ñu xam ci asbaabu nuzul loo xam ne ñu ñëwaat seen ginnaaw mënuñu koo xam. Mbir yi mbir mu nekk lam moo ko taxoon a wàcc, loolu la ñu ëppale. Loolu mooy premier tontu bi, mooy ki ne la dama lay woo ci alxuraan sunna ci fahmu salaful umma, na nga ko xamal ne ko al jëmmi slogan bi ci jëmmam daa wuuteeg alxuraan, ndax alxuraan waxut alxuraan sunna fahmu salaful umma, waaye alxuraan daa wax ne fa in tanazaatum fi shay'in farudduhu ila allahi wa rasul. Alors ñaareel point bi ci li nga leen tontu ci stratégie bi, bu ñu ko tegee ci sa kanam, ci li ngay def ba génn ci stratégie bi, mooy na nga leen xamal ni inna salafa lam yattafiqu fi fahmi almasail addiiniya sawaan min annahiyati alaqadiya aw alfiqhiya, wa hadihi alixtilafat xaafilatun fi kutubi alxadith wal athar. Boobaa da nga leen xamal ni ne yow de yaa ngi ma bëgg, da nga leen tontu ci ne yow de yaa ngi ma bëgg a delloo ci dégginu salafu saalix, ci dégginu trois siècles yi njëkk ya, alors que trois siècles yi njëkk ya ñoom ci seen jëmm musuñoo dëppoo ci nañu déggee diine. Wallahi wax na fi lu am solo sëñ bi, lu ma yàgg leeral. Maanaam dama lay woo ci alxuraan ak sunna ci dégginu trois siècles yi njëkk ya, muy saxaaba yeeg tabi atbaa taabiin. Nee leen ñaareel point bi ma lay tontu mooy jëmmi salafu saalix bi nga ma bëgg a delloo ci seen déggin, ñoom ci seen jëmm musuñoo dëppoo ci wenn déggin. Maanaam masala diine yi ñoom ci seen jëmm dañ caa fénqaloo woon, kee daa jaaroon penk, kee jaar sow. Bu dee ci wàllu ci ñaari côté yëpp, bu dee ci wàllu fiq ci wàllu aqida, bu dee ci wàllu fiq moom leer na, ndax ci salafu saalix na Malik ak ay dongam nañu déggee woon diine, jàpp nañu interprété déggee ko diine bokkut ak na ko Shafii déggee. Shafii ak ay dongam, Shafii na mu déggee woon diine bokkut ak na ko Abu Hanifa déggee ak ay dongam. Abu Hanifa na mu ko déggee bokkut ak na ko xanaa Ahmad ibn Hanbal déggee ak ay dongam, ak yeneen madhab, ndax du madhab yi dong moo am. Yi amoon ci madhab fiq ëpp na 10. Madhabul Hasan al Basri amoon na, madhabu Thawri amoon na, madhabul Awzaa'i amoon na, madhab Ibn Mubarak amoon na. Loolu boo demee ci al-Allaamatu Ibn Juzay al-Kalbi ci téere bi tudd al qawanin al fiqhiyya, ci muqaddima mi ngi koy faram fàcc. Alors kon jëmmi salafu saalix ci seen jëmmu yàlla ridwanullahi taala alayhim ajmain, ñoom ci seen jëmm jamono jañ doon dund, bu dee ci wàllu fiq dëppawuñ, amoon nañ lu mat 10 école ci wàllu fiq. Dañoo dem ba jëmmi jamono ñeenti madhab yi daal dem ba ëpp doole, nga xam ne moom rek moo dem ba ëpp doole bi. Man li ñu tuddee madhabu zahiri yi amoon na, mooy Daawud ibn Ali zahiri ci jamonoy salafu saalix. Kon nan nga may woowee ci dégg ni salafu saalix, alors que salafu saalix ci jëmmam ñoom ci seen jëmm dëppawuñ, dañoo wuute woon, kee daa jaaroon penku, kee jaar sowu. Loolu mooy deuxième point bi ci wàllu fiq. Nan nga may woowee ci dégg ni salafu saalix bu dee ci wàllu aqida, alors que salafu saalix ci seen jëmm ñoom ci seen jëmm musuñoo dëppoo ci wàllu aqida, dëppoo wuñu ci wàllu pas-pas, ndax salafu saalix bëri na ci ñoo xam ne ay murji amoon lañu, pas-pas irjaa lañ amee woon. Salafu saalix am na ci ñoo xam ne gëmoon nañ ne al amal muy jëf bokkul ci imaan, gëm yàlla xol-xol rek moo koy def, jëf nag li ci lislaam la bokk, waaye bokkul ci imaan. Loolu dëppoo wuñ ci woon. Salafu saalix dëppoo wuñ ci wàllu bidaa, daan nañ fatwa ne kee ne liy bidaa la, kii ne lii du bidaa. Nan la salafu saalix di juuyoo, kee jaar penku, kee jaar sowwu, kee jaar saalum, kee jaar bët gànnaar, ci pas ci aqida ak fiq, nga ñëw bëgg maa woo ci fahmu salafu saalix? Ben Bachir, yàlla na ko yàlla fay, loolu leer na. Moo tax ba tekki ne fa saxaabatu humu ra'ilu al awwal wa qad kaanat baynahum masail lam yattafiqu fiha. Saxaaba yi ñoom ñooy première génération bi njëkk. Jëmmi salafu saalix, saxaaba yi mooy première génération bi, te ñoom seen saxaaba yi jëma dëppoo ñu woon. Bu dee ci wàllu fiq, demal ci wàllu miraas.
Boroo xox bi bu ñu lay traité miraas, dañ naan ne ci madhabu kan? Ci madhabu Zayd ibn Thabit, ci madhabu Abdullah Ibn Abbas, Abdullah ibn Mas'ud, Ali ibn Abi Talib, kaza wa kaza. Nga xam ne ñeenti saxaaba yëpp, kenn ku ci nekk am nga sa ngirum bopp ci miraas moo xam ne juuyoo na ak sa morom, donte am na point yu ay point yoo xam ne dëppoo ngeen ko ci wàllu fiq. Nga ñëw ci wàllu pas-pas, foofu xëy na moom bu dee saxaaba yi moom muccoon nañ ci ixtilaaf ci wàllu pas-pas, dégg nga. Waaye Ben Bachir leetoon ak dina dani nan nga may woowee ci déggi ni salafu saalix, alors que salafu saalix ñoom ci seen jëmmu ñàkk dëppoo ci ñàkk dëppoo ci nañu dégg dina taxoon na ñu àgg ba ñenn ci ñoom di takfir ñenn ñi, asafurlaa, ñenn ci ñoom di tabdi ñenn ñi. Ben Bachir daal ne bokk na ci yooyu mooy Ahmad ibn Hanbal tabdi ak gim tabdi Bishrul Mirisi, da ko tabdi ne julli ci ginnaaw daganut. Nekke noonu Ahmad ibn Hanbal li doxoon ci digganteem ak Ahmad ibn Abi Du'aad, nga xam ne Zahabi nee na kaana aduwan li Ahmad, am noonu la woon, dañ daan noonu te ci wàllu pas-pas. Nekke noonu li doxoon ci diggante al imaamu Buxaari ak Muhammad ibn Yahya Zuhli, ñaar ñi nga xam ne Zuhli mooy sëriñu imam Buxaari, moo ko jàngal, waaye jàngal gi mu ko jàngal ci jëmmam wuuteeg moom ci buntu xalqul Qur'an, xëy na ak wàllu firaanga yóbbu na ko ñu daal di wuute ba Zuhli ci jëmmam moo dàq al imam Buxaari mu génn Naysaabuur. Fitna ji ko daloon Baxdaad yëpp bu Zuhli moo ko teg, moo teg dil ak waa Baxdaad, ñu teg coono al imam Buxaari. Buxaari dem ba xëjatu fa, mu ñibbi dëkkam. Te Zuhli ku baax la, du mubtadi, Buxaari du mubtadi. Zuhli ay riwaayaam, ay nettali mi ngi ci biir Sahih Buxaari. Ànd ak loolu lépp nag, Buxaari ci jëmmam nettali na ay version, donte nag Buxaari boo koy nettali moom baatu Muhammad rek, borom xam dañoo wax ne Buxaari saa bu waxee Muhammad rek jam ci, jàppal ni Zuhli mii sëriñam la ci jublu, donte nag xëy na li xewoon seen diggante moo tax du jàll fépp du leeral. Nga xam ne Buxaari malgré ne dox ci digganteem ak alimamu Zuhli, te ñoo ñëpp nekk ñu baax, bokk dippawuñu ci diine, bokkuñu ay déggin ci xalqul Qur'an, ba àgg ci Zuhli bundu xatal ko, bind lettre buur mu génn ko ne saa buur. Yemul ci loolu, ba mu yégée ne ma nga Bagdaad, mu teg ak dil, ñu tegal ko ñu defal ko benn examen ba teg ko ay fitna, mu daal di génn. Teewul Buxaari continué tamit bii bind Sahih Buxaari. Buxaari bindaa leen ci génn na ay riwaayaam: xaddathani Muhammad an Ali al-Madini an Malik ibn Anas an Nafi an Ibni Umar an Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, nan nga may woowee ci dégginu salafu saalih, alors que dégg salafu saalih yi àggoon nañ ci wuute, dëppawuñu woon ba loolu waroon na àgg ñenn ñi tab ñenn ñi. Ben Bachir di wax ne bokk na ci yooyu al imaamu Nasaa'i ak Muhammad ibn Salih al Misri, nga xam ne Nasaa'i àgg na ci wax ne Muhammad Salih al Misri ci jëmam daif la, koo jarx ci adaf matrukun, te ñoo ñëpp ñu baax lañ, te wuute pas-pas ak wuute ci nañu dégg dina ko waral la ci ëpp. Xëy na foofu la Ben Bachir wax yem. Ma doole ci ne li doxoon ci al imaamul Buxaari ak Ahmad, ñiy tuddee al waqfiya, ñiy tuddee al waqfiya ak al xanaabila. Ak waqfiya mooy ñi nga xam ne dañoo wax ni xarf, duñ wax ne lafz ki jàng alquran buy tudd lafz bi, lafz boobu ci jëmmam mbindeef la, duñ ko wax waaye duñ ko dàq. Ahmad ibn Hanbal daf leen a takfiir, comme ni mu ñëwee ci téere boobu nga xam ne mooy Tabaqaatul Xanaabila bu Ibn Abi Ya'la, te ñooñu al Imam Buxaari ca la bokk. Ahmad ibn Hanbal toxal na ci mu takfiir ñi nga xam ne dañoo wax ni kii jàng alquran buy tudd alquran, terme bi utilisé terme boobu mbindeef la, alors que Buxaari ca la bokk. Li doxoon ci diggante Ahmad ibn Hanbal ak Buxaari, del leen ci téere bi tudd Xalqu Af'aalil Ibaad. Lii lépp mooy lan? Nan nga may woowee ci dégginu la nga may woo ci fahmu, nan nga may woowee ci alquran sunna ci dégginu salafu fahmu salafu saalih, alors que ñoom nii la ñu wuute woon, dëpp amuñu woon benn manhaj, kee daa jaaroon penk, kee jaar sowu. Ben Bachir tekki ne rot na ci tukkee ji Seydina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, Abi Juhayfa, ba mu waxee Seydina Ali ne ko: "Ndax am ngeen ab téere?" Mu ne ko: "Déedéet, lu dul téere bi Yàlla bi, ah, wala déggin woo xam ne suñu borom moo ko jox benn waay." Ah, mooy xadis bu nekk ci Buxaari, nga xam ne wuute googu ci saxaaba ji moom la njëkkee. Kon lii mooy réfutation scientifique jëm ci première, deuxième stratégie bi nga xam ne moom la ñu tëgg ci solo gaaw. Dañ lay woo ci alxuraan ak sunna. Kon buñ la woo ne dama lay woo ci alxuraan sunna, nee leen premièrement de baatu alxuraan ak sunna ci déggine bi sa fahmi salafu saalix, kooku alxuraan jëmado ko dàq, ndax fa inta ñaareel bi salafu saalix jëmado ñoo dëpp wutoon di nga ñëw ci wàllu bidaa, kee dara ñëw fatwaa ne lii bidaa la, kee ñëw ne lii bidaa. Kon yow ndaw la, jàppal ni nii la demee. Troisième stratégie bi ñu utiliser ngir jàllale seen daawa bi ci victime bi nga xam ne jàngut, xamut diineem, Nga xam ne day tàmbali di remettre en cause boppam, di laaj boppam ndax daa nekku ci diine. Mooy dañ naan la sunu diine mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na. Benn Bachir nee na mooy qawluhum diinuna qaala Allah wa qaala rasul. Sunu diine mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na. Bu boobaa nag stratégie boobu la koy dajji mooy danga naan ko: ah, fii kay kon day mel ni kon fii moom bàyyi nga fahmu salafu saalih, bàyyi nga alquran sunna selon la compréhension des salafu saalih. Déedéet, kon léegi bàyyi nga boobu, loolu tanaqud la. Boo ne suñu diine mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na, yam foofu, te da nga daan wax ne Yàlla nee na, yonent bi nee na ci dégginu salafu saalih, waaye fii moom joxoñutoo nit ñi ci dégginu salafu saalih, waaye da nga ne Yàlla ne, yonent bi nee na, loolu tanaqud la, sëñ bi. Ñaareel bi bokk na ci lañ leen tontu mooy déedéet, boo ne suñu diine mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na, wax jooju kenn du ko nangu. Nan nga may gëm loon ne suñu diine mooy Yàlla ne, yonent bi nee na dong, te sa téere daa fees dell ci fatwa yi ñeneen ñu dul Yàlla ak Yàlla nee na, yonent bi nee na? Sa téere yi sëriñ ya nga xam ne ca ngay dellu. Fa inna hada al qawlu xeyru daqiq li anna kutubahum xaafilatun bi fatawa shuyuxihim wa maktabatuhum mukaddasatun bi tilka al muallafat. Lu mel ni mu tudd ci lu mel ni Majmuu al Fatawa Ibn Taymiya, al Fatawa al Kubra li Ibn Taymiya, Majmuu Fatawa Maqalat Matami Ibn Baz, Majmuu Fatawa bu Ibn Uthaymin, Fatawa Nuur al bu Ibn Uthaymin, Fatawa Albani, Fatawa Lajnat Daaima lil Buxuus al Ilmi wal Ifta, Majmuu Fatawa Salih Fawzan, Fatawa Muhammad Ali Cheikh Door Rosaniya. Noonu nga koy toppee, noonu la ko benn bi ci tuddee ak yeneen ak yeneen. Boo nee ma dag maa bëgg gëmloo ci ne alquran ak sunna, suñu diine mooy alquran sunna dongul, xam nga loolu slogan la. Kan ngay wax ne ko ñun maanaam voie bi ñuy woote mooy alquran ak sunna dong, mu koy bañ? Du ko bañ, kenn bañu ko. Waaye paanoog lem la goo xam ne, kaasug lem la goo xam ne dañoo duy tooke ba kaas bi waaj a fees, ñu teg, maanaam dañoo duy, dañ cee duy tooke ba kaas bi di waaj a fees, ñu teg lem ci kaw. Booy xool ci kaw lem ngay gis, waaye booy laal di faatu. Loolu stratégie la, piège la boo xam ne buñ nee la ah, ñun suñu diine mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na, loolu dafa rafet. Loolu shi'aar xalaab, maanaam benn slogan la boo xam ne day attirer attention doomi aadama. Koo ko wax dana waaw, yoon woo xam ne seen principe mooy Yàlla ne, yonent bi nee na, yoon woowu koy mënta bon, lu baax rek la mën a doon. Waaye nag yow ndaw li, jàppal ne nax la. Saa buñ nee na Yàlla ne, yonent bi nee na, jàppal ni déedéet, loolu wérut. Nan nga may gëm doon Yàlla ne, yonent bi noonu dong la, ba pare nag sa téere yi ngay jàngale diine daa fees dell ci fatawa si sëriñ? Majmuul Fatawa waxi Ibnu Taymiya fa nekk, al Fatawa al Kubra waxi Ibnu Taymiya fa nekk, te waxi Ibnu Taymiya yooyu ci ëpp delluwut ci xaal Yàlla ne, yonent bi nee na, dafa dellu ci ay li ñu tuddee ay déduction, ay istinbaataat yoo xam ne moom moo ko def. Nee na téere bi tudd al Fatawa Kubra, loola wax Ibnu Taymiya ci fees dell. Te wax Ibnu Taymiya yooyu boo ko xaajee, mën nga koy xaaj, boo ko xaajee ñetti xaaj, ñaari sulus bi, boo ko xaajee ñetti xaaj, ñaar, boo ko xaajee rubu ñeenti xaaj, ñetti xaaj njëkk yi, loola du wax la joo xam ne laay du ca tege, wax yonent bi neen du ca tege, waaye aw dégg na boppam ci dégg. Téere yii ma tudd fi yëpp di ay dawaawiin, di ay téere, di ay ouvrage yu bari yoo xam ne la cay nekk waxe keneen ku du Yàlla ak yonent bi. Li nekk ci téere yi waxi keneen ku du Yàlla ak yonent bi moo ci nekk. Nan nga ma gëmloo ci ne suñu diine mooy waxi Yàlla ak waxi yonent bi donc, te téere yi fees dell lu yeneen wax lu du wax Yàlla ak yonent bi? Wax gi ngeen wax ne ku ñu takk xala na dem takk nangam, fan ngeen ko jëlee? Wax gi ngeen wax ne suñu borom day wàcc daw, fan ngeen ko jëlee? Wax gi ngeen wax ne nangam ak nangam, fan ngeen ko jëlee? Tey ba ci takki ne bokk na ci ni ñuy tontee troisième stratégie, deuxième, troisième stratégie bi mooy dañ naan la Yàlla ak yonent bi mooy sunu diine. Bu ñuy niqaas ak ñoom, ñu ne Cheikhul Islam nee na, Albani nee na, Ibn Baz nee na, comme dégg ngeen ko ci Alpha, ñu laaj ko ndax ab sufiyank, ab sunnit, maanaam ab wahabiya, man ñun mën nañoo takkante ak sufiyank yi, mën nañoo may suñu doom. Mu ne déedéet, waxul Yàlla nee na, waxul yonent bi nee na, déedéet. Comme slogan bañ la joxoon, ab slogan la boo xam ne ab fiir la goo xam ne dañ la ko tegal nii, boo ci duggee nag da nga dégg jeneen wax ju dul wax Yàlla ak yonent bi. Alpha ba mu koy layee lan la wax? Dañuy loolu nag moom la Ibn Baas fatwa ak Ibn Uthaymin ak kan ak Cheikh Rabi al Madkhali ak Salih Fawzan ni waxu la wax Yàlla de, waxu la qaala Allahu, waxu la qaala rasul, lu mu la wax Ibn Baas moo ko wax. Noonu la ko waxee, romb naa vidéo boobu. Waaw, kon yow ndaw li, xamal ni mbir mi nii la demee.
Kaw gi ci kaw waxi Yàlla ak Yonent bi moo ca nekk, waaye suuf ga waxi cheikhul wax qaala cheikhul islam, cheikhul islam Yàlla na ko Yàlla yërëm, qaala al Albani, qaala cheikh fulan, qaala Saadi Fawzan rahmatullahi alayhim ajmain. Loola moo nekk ca suuf. Kon buñ ne la suñu diine mooy wax Yàlla ak Yonent bi, Yàlla leen Yonent bi nee na la, nel kàcc nga. Loola da nga koy wax ña xamut la nga laq. Waaye bu ma duggee ci biir di ngeen ne ma xaala cheikhul islam, xaala cheikh lu mu ci wuti, qaala Ibn Baaz lu mu ci wuti, qaala Ibn al-Qayyim lu mu ci wuti. Ibn Qayyim nee na. Loolu mooy tontu troisième stratégie bi. Alors Ben Bachir, ñaanal leen ko nag, yéen ñëpp ñaanal leen ko, ñaanal leen ko gudd fan. Mi ngi ci live bi, mi ngi seetaan, mi ngi ci live bi, mi ngi seetaan. Am na solo te ngeen abonné ci page am te dugg ci Telegram bi, nii lañ koy toppee. Ndax téere bi am na téere yu ko ëpp gën koo yaatal, waaye li tax ma tàmm ko mooy téere bi dafa tiktoke, maanaam téere dafa tiktoke, maanaam dafa inspiré wu ci environnement bi nekk ci wahabiya TikTok ak wahabiya bi nekk ci téere bi la boole njar ko kii bi, moo tax mu am solo. Alors quatrième stratégie bi ñu utiliser ngir jàllale seen daawa ba rëbb victime bi, ba victime bi daanu ci piège bi, mooy dañ naan la ñun ñooy ahlu sunnati wal jamaa, askano wuñ ci benn kuréel ci kuréel yi. Wallahi ñun ñooy ahlu sunna jamaa, askano wuñ ci benn kuréel ci kuréel yi. Gone gi nga xam ne danga ko xamal ne ko askano mu ci murit, askano mu ci benn kuréel. Ah, gone gi day xool, bu xoolee gis na am na kuréel bu ñu tuddee murit, kuréel bu ñu tuddee chia, kuréel bu ñu tuddee tijaan, kuréel bu ñu tuddee naqshbandiya, kuréel bu ñu tuddee nangam. Ah, day gis ne kuréel yi bari na lool, te dëgg moom benn la. Kon voie bii nga xam ne moo jug te principe am mooy askanowut fenn, ci Yàlla ak Yonent bi la yem, askanowut ci benn kuréel. Ah, jàpp naan daal loolu moo gën a yenu maanaa. Bu ko defee xale bi nag day tàmbali di remettre en cause. Loolu mooy bi ñu utiliser: ñun ñooy ahlu sunna jamaa, askano wuñ ci benn kuréel. Waaye buñ ko waxee, tontu li mooy lii di wàjj ñëw, mooy ah, dégg nga li leen jox tontu mooy ah, premièrement baatu ahlu sunnati wal jamaa gi ngeen wax ci jëmmam ab kuréel, baat boobu ci jëmmam nekkul ci Alxuraan, nekkul ci sunna Yonent bi alayhi salaam, nekkul ci Alxuraan, nekkul ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam Alxuraan amul fenn fu mu jàngalee kuréel bu tudd ahlu sunna jamaa, amul benn xadis bu wér tukkee ci làmmiñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu prononcé am kuréel bu mu tudd ahlu sunna pare baaxal leen turu ahlu sunna. Benn ba si tekki ne am na xadis nag bu rot bu ñuy jéem wax ne Yonent asan jëfandikoo ne ko, mooy xadis bi nekk ci Al-Lalaka'i, waaye xadis boobu wérut, ndax da biir seen transmission bi dafa am ko ñuy wax Mujaashi ibn Amr, te ko kaddaab la, comme ni ko Yaxya ibn Ma'in waxee. Ibn Hibbaan nee na daan créé ay xadis, comme ni ko Albani waxee ci jëmmam, ñu ngi ko reconnaître ci as-silsilatu daifa. Kon gannaaw amul benn xadis bu wér boo xam ne day wax ne Yonent bi alayhi salaam mas naa prononcé ne kuréel bu tudd ahlu sunna am na. Kon bu boobaa premièrement, première tonton bi mooy baatu ahlu sunna ci jëmmam fan la jóge? Gannaaw yow nee nga suñu diine mooy Yàlla Yonent bi ne, Yàlla ne Yonent bi nee na, baatu ahlu sunna bii nga jël fan la nekk ci Yàlla ak Yonent bi nee na? Doo ko fekk ci Alxuraan, doo ko fekk ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alors loolu mooy première tontu bi. Kon loolu mooy première tontu bi. Ñaareel tontu bi mooy ginnaaw nag baatu ahlu sunna, kuréel bu tudd ahlu sunna amul ci Alxuraan, amul ci sunna. Ba si ne summa kayfa yumkinukum al-iddiaa bi adami al-intimaa li ay firqa? Fii sax bal maa ñëw damay dugal sama tontu bopp. Tontu ñaareel tontu bi mooy loolu nag sama wax la, du wax Ibn Bachir, mooy jëmmi ahlu sunna jëmmam ab kuréel la di. Nan nga may gëmloo ci nekkuma ci benn kuréel ci kuréel yi, ba pare nag di wax ne man di wax ne maa ngi ci kuréel bu tudd ahlu sunna? Yaa ngi ci ab kuréel. Jëmmi ahlu sunna jëmmam kuréel la, ahlu sunna jamaa ci jëmmam loolu ab kuréel la di. Kol neel nekkuma ci kuréel yii nga xam ne bokkut ak kuréel ahlu sunna, maam nekkuma ci kuréel sàngam, waaye nekkuma ci benn kuréel. Loolu du waxi dëgg. Mu bul ma gone gi buñ la gëmloo mukk ci ne nekkuma ci kuréel. Laaj na ne leen waaw, ahlu sunna moom ab kuréel la di, ab firqa la di, maa dafa am kuréel bu ñu tuddee ahlu sunna te yow ca nga nekk. Ah, ne ko kon nax nga ma kat, te jaan doo mat ñaari yoon. Gannaaw nax nga ma nag ci bëggoon maa gëmloo ci ne nekkoo ci kuréel te yaa ngi ci ahlu sunna, kon nag wax dëgg Yàlla li ci des duma ko mën a kii. Am na ko may.
Nañ tapoter te partager, lii dafa war a leer ci gone yu tuuti yi de.
Waaw, maa ngi tuub sànq, dama kii woon. Dégg nga, loolu mooy ñaari réfutation bi ci stratégie boobu. Ñetteel bi mooy Ben Bachir laaj leen ne leen: naka ngeen di gëmloo nit ñi ne te nekku leen ci benn kuréel, alors que yéen ci seen jëmmu am ngeen kuréel bu tudd aljamiya, am ngeen kuréel bu tudd assururiya, am ngeen kuréel bu tudd almadxaliya, am ngeen kuréel bu tudd al albaniya, am ngeen kuréel bu tudd alxaddadiya, am ngeen kuréel bu tudd albaziya, am ngeen kuréel bu tudd almadaxila te mooy alrabiiya, am ngeen kuréel bu tudd ansaaru sunna, am ngeen kuréel bu tudd ixwaanu muslimin, am ngeen kuréel bu tudd ahlu sunnati lil jihad. Li ñaata kuréel la, mbokk yi? 10 kuréel la ngeen nii ak benn. Maanaam kuréel yi yëpp ay salafiya lañ, maanaam jëmmi salafiya yi kuréel lañ ci jëm, maanaam ñoom nekkuñ, jubawuñu ala tariqatin waxida, nekkuñ ci benn voie unique boo xam ne moo leen tënk ñoom ñëpp. Déedéet, kuréel yëpp daane kenn ku ci nekk da ngay xas sa morom, da ngay sànni sa morom xeer. Am na aljamiya, ay salafiya lañ, dégg nga? Maanaam du kuréel yi nag nekkul ay kuréel yoo xam ne wuute ak dëkk moo tax ñu askan, déedéet, dañoo wuute ay gisiin, pas-pas, ay principe, aqida, pas-pas loo xam ne gisiin la ta carrément lañ ci wuute, rawatina almadaaxila ak ñeneen ñu dul almadaaxila. Da ngay gis bëgg dem, gis naa benn wahabi boo xam ne tuub naa, génn naa ci madxali yi, delluwaat ci manhaju ñoom Ibnu Baaz ak ñu mel noonu. Almadaaxila nan kon gone gi yow buñ la wax na la ñun tënkuwuñ ci benn kuréel ci kuréel yi, nee leen yéen day am ngeen lu mat 10 kuréel yu bekkut. Am ngeen ci yéen ñu ñuy tuddee alxaddadiya, am ngeen ci ñuy tuddee al albaniya, am ngeen ci ñuy tuddee aljamiya, am ci ñuy tuddee almadxaliya ak alrabiiya ak ansaaru sunna. Mooy ansaaru sunnatul muhammadiya bi nekkoon Égypte, nga xam ne Mouhamed Hamid Fiqi moo ko jiite. Nan nga may gëmloo ci ne nekkoo ci benn fii ci te yow 10 kuréel nga yow yu bokkul yow? Lii rek boo ko waxee kon daanaka day kon léegi slogan biñ la bëgg a gëmloo ci ne benn kuréel lañ wala bokk nekkuñ ci benn kuréel, nee leen premièrement baatu ahlu sunna nekkul ci alxuraan, nekkul ci sunna. Deuxièmement, jëmmi ahlu sunna ci jëmmam ab kuréel la. Troisièmement, yéen ci seen jëmm da ngeen divisé wu par 11 kuréel. Loolu mooy réfutation yi aju ci quatrième stratégie. Cinquième bi te mu bokk na ci am solo, tactique dina am solo sëñ bi. Est-ce que duma ko bàyyi fii? Est-ce que duma yem ci cinq bi, bu subaa ma àggale ci des cinquième stratégie bi, wala ma sëmbartal lépp rek? Bu ngi bëgg ma sëmbartal lépp rek daa bari. Cinquième stratégie bi mooy daa bokk ci stratégie yu ñuy utiliser pour jàllale seen daawa, pour victime bi daal di mujj waru, daal di tabbi ci piège yi. Mooy dañ naan la ñun day, dinaa ko firi nag ci ay audio, dañ naan la ñun day, dañ naan la lii ngay def day salaf xamuñu ko woon. Baat booba dañ naan la lii ngay def, dégg nga, salafu saalix xamuñu ko woon. Xam nga fii bàyyi nañ alxuraan ak sunna, bàyyi nañ leneen leneen. Léegi nag lu ñu lay wax, lii salafu saalix xamuñu ko woon, maanaam ñi doon dund ci trois siècles yi njëkk ya, ñoom xamuñu woon lii. Maanaam duñ la wax defuñu ko woon de, xamuñu ko woon. Xam nga loolu gàtt xel la. Xam nga nit ki boo nekkee jiitu xamu ko woon, waaye léegi moom moo ko xamutoon, man léegi xam naa ko. Maanaam moom xëy na ci jamonoom loolu daa xewutoon ba munta kon munta ballul. Man mi nga xam ne mbir mi ci sama jamono xew na rek, ballul naa ko. Muy le problème. Waaye li am solo rek mooy nañ xam ne loolu daa bokk ci stratégie ñu utiliser, mooy ah yow yaa ngi gàmmu de, waaye salaf xamuñu woon gàmmu. Loolu buñ la ko waxee da nga ah naka lay defee loo xam ne saxaaba yi ak ñoom imam Malik, ñoom atbaaru taabiin, ñoom ñi nga xam ne ñoo dund ci troisième siècle yi, naka lay defee loo xam ne ñoom xamuñu ko woon ba pare mu ko def? Man mii de saa yi faaw. Léegi nag victime bi de tàmbale di remettre en cause salaf xamuñu ko woon te ñoom ëpp xam-xam foofu. Effectivement am na ci ñoo xam, am na ci ñoo ëpp xam-xam, ñoo ëpp xam-xam. Waaye ki la ëpp xam-xam day ndax ëpp la xam-xam day tekki ne man ngaa xam lu mu xam, mënoo xam lu mu xamul. Nit mën na la ëpp xam-xam nga xam lu mu xamul. Kon bu la ëppee xam-xam daa am ci domaine boobu la ëpp xam-xam, waaye du domaine yëpp. Domaine bi nga xam ne moom ëpp la ci xam-xam, loolu mën nga caa xam lu mu xamut. Maanaam alimam Malik bu dellu si waatoon tey jii, ñu ne médecine àgg na foo xam ne, médecine àgg na foo xam ne nit ki dañ leen mën wax ne li doom ji mu jor, doom ji mu ëmb, góor la wala jigéen la. Kooku imam Malik du ko xam, xam ko. Bari bal sax bëri na mbir yoo xam ne xew na tey, ba muy xew ci jamono salaf sax dañoo takfiir ña ko def, te suñu jëytee ji jullit ñëpp ñi ngi mën ko di ko def.
Kon salafu saalih xamuñu ko woon, loolu du aw lay. At-tark laysa bi xujjatin fi diinina, laa yaqtadi man'an wala ijaaba, faman ibtaxaa xadran bi tarki nabiyina wa ra'aahu xukman saadiqan wa sawaaba qad dalla an nahji al adillati kulliha bal axtaa al xukma saxiixa wa xaaba. Alxumaari waxee ca njëlbeenu téere boobu di at-tark. Alors Ben Bachir nee na stratégie bii nag nga xam ne mooy dañ naan salaf xamuñu ko woon, li koy tontu mooy hadihi al ibara laysat siwa xujjatin waahiya alqaaha sheytaanu fi adhaanihim awalan. Maanaam baat bi nekkul lu dul benn terme boo xam ne seytaane moo ko sànni ci seeni xel ñu di ko wax. Laaj leen premièrement, hal kaana salafu yacrifuuna hadihi al ibara binaan ala hada taquluna lahum lam yakuni salaf yacrifu hada? Ndax salafu saalih xamoon nañ jëmmi baat bi jëmam, maam baatu salaf xamuñu ko woon, xamuñu ko woon effectivement, ndax ñoom ñooy salaf, xamuñu ko woon. Kon même terme bi baatu salaf xamuñu ko woon, kon da nga ko war a bàyyi loolu ci jëmam salaf xamuñu ko woon aslan. Thaniyan mu ne leen hal kullu ma lam yacrifhu salaf fa huwa laysa min ad-diin? Ndax lépp loo xam ne salaf xamuñu ko woon rek bokkul ci diine? Maanaam yow victime bi, laaj leen lii, yow mi nga xam ne maanaam yaa ngi ci yoonu daanu ci piège bi, laaj leen ne leen ndax salafu saalix réere gi ñu réere mbir mii nga xam ne amaana boo tu réere gi sax daa tukkee ca ñàkk xew gi ñàkk xew seen jamono, wala daa tukkee ci seen istinbaat da caa jëmut, seen istinbaataat da caa jëmutoon, ñàkk xamuk salaf day tekki da kii. Loolu nag damay laaj, bu dee ñàkk xamuk salaf day tekki ak xaraamu mbir mi, jox ma ci dalil ci xaala wa xaala rasul, amu ci. Jox ma ci dalil ci sunna, amu ci. Ñaareel bi, tanaaqud nga, maanaam def nga contradictoire, ndax yaa waxoon ci article, yaa waxoon ci deuxième stratégie ba wax ne suñu diine mooy Yàlla ak yonent bi, jeex na. Suñu diine mooy Yàlla ak yonent bi, Yàlla ak yonent bi salaf saalih xamuñu ko, lu mu ci woon salafu saalih xamuñu ko, kañ la nekk masdaru tashri, maanaam source bu ñuy utiliser ngir mën a araamal ak daganal? Loolu benn la. Mu tax ne alwaaqi anna salaf lam yadkuru hada wa lam yafhamu diina bi hadihi tariqa, bal ala al aks, bal sax ba ñu xoolee li wér te wér mooy, dégg nga, bal sax bu ñu xoolee li wér te wér mooy jëmmi salaf ci jëmmam mosuñoo déggee diine ci manière bii. Lu tax? Mu ne al imam Shafii moom moo créé, moom moo tër ilmul usul, xam-xamu usul, maanaam qawaid yi, li ñu tuddee al qawanin al kulliya, nga xam ne mooy règlement yi, règlement fondamentaux yi nga xam ne moo composé ilmul usul fiq. Ki njëkk a xam ci ki ko ki ci njëkk a wax, ki njëkk a rabbu ay article, ay règlement, tënk ko ci ilmul usul, al imaamu Shafii la. Saxaaba yi ci seen jamono musuñoo xam terme li ñu tuddee al mujmal wa zahir ci ilmul usul. Musuñoo xam, musuñoo véhiculer terme lu ñu tuddee maanaam al istisna min al jins ak al istisna min ghayr al jins, nga xam ne ay bunt la ci ilmul usul. Musuñoo véhiculer qawlu saxaabi, te du mën a nekk. Musuñoo véhiculer maanaam li ñu tuddee istisxaabul xaal, te loolu ci usul la. Musuñoo véhiculer lu ñu tuddee alqiyaasul jali ak alqiyaasul xafi, te loolu ci usul la. Yii nga xam ne mooy élément yi composé ilmul usul, saxaaba yi musuñu ko véhiculer. Saxaaba yi jàll, taabii ne jàll, ñi ñëw ba ci at taabii taabii taabii, nga xam ne al imam Shafii moo ñëw créé ko ci téere bi tudd ar risala. Ah, kon Shafii ci jëmmam bu fekkoon ne daa dégg ci ne salaf xamuñu ko woon, loolu diine la, kon ilmul usul bi mu créé daal di ràbb ay qawaninam, nga xam ne mooy al marjaul kulli li jamii al usuliyin baadahu. Al imamul Juwayni, ñi ñëwaat ci ginnaaw ñoom imaamul Xasaali ak wàcc ba ci usul ba suñu jëtee ji usul yoon yi mas ci taarixul islam yépp, ca téere boobu la ñuy dellu, mooy seen maanaam mooy seen al masdarul asaasi, mooy seen source fondamentale. Loolu la shakk ni Shafii la tekki ne kon jëmmi salaf xamuñu ko woon ci jëmmam, loolu salaf daanu ña ca jaar di dégg diine. Ndax bu fekkoon loolu aw yoon la, kon Shafii danaan ah, lii may waaj a créé kat du xam-xam boo xam saxaaba yi waxuñ ci, comme saxaaba yi ma jiitu waxuñ ci, Malik mi ma jiitu waxu ci, taabi'iin yi ñoom Saïd Musayyib kenn waxu ci, kon naa ko bañ a def min baabi ci buntub salaf xamuñu ko woon. Waaye jekk-jekk gi mu ko créé, xam ne kon ka mujj, ki mujjee ñëw mën naa xam ka jiitu lu mu xamutoon. Loolu Sëriñ Tuubaa di wax ci Masaalikul Jinaan: Aji mujjee ñëw mën naa xam aji njëkk lu mu xamutoon. Bu loolu moo tax Shafii daal di koy créer, malgré ne lim créer nii saxaaba yi xamuñu woon usul, ñoom dañoo déggoon diine ci seen sariqa ak nañ ko déggee ak nañ ko jàng ci Yonent bi alayhi salaam. Kon dèjà jëmmi compréhension salafu saalih ci jëmmam dafa daj ji principe bi. Gannaaw salafu saalih ñoom dañ naan jekk di créer loo xam ne ña leen jiitu ñoom salafu saalih ñoom ci seen jëmm xamuñu woon lii, ba pare teewul nag ñu gis ne mën nañ ko mën a def, ndax tekkiwul ne buñ ko xamutoon rek loolu duñ ko def. Seen ak ñàkk xam araamalu daganul ñu def ko, seen def googu loolu dajj na yow principe bi. Kon loo xam ne salafu saalih jaamu wuñ ko Yàlla, nga di ko jaamoo Yàlla. Kon jàppal ni yow victime bi, buñ ne la lii gàmm gii nga def salaf saalih xamuñu ko woon, tawasul gi nga def salaf saalih xamuñu ko woon, nangam bii nga salaf saalih xamuñu ko woon, nee leen ñàkk xamuk salaf ci jëmmam daa araamul daganul, du masdaru tashri. Boo woote woo ci ne masdar tashri la, jox ma dalil ci xaala xaala rasul, te ba abadan ba keroog saa di taxaw dañ ko indi. Loolu mooy réfutation yi aju ci cinquième stratégie. Te loolu yaakaar naa leer na. Beneen bi mooy jëmmi saxaaba yi ci jëmmam, kan mooy seen salaf? Yonent bi alayhi salaam mooy seen salafu saalih. Saxaaba bi Yonent bi salaam faatoo, jekki-jekki nañ créer ay mbir yoo xam ne ci ay jaam Yàlla doon ko sàkkoo tiyaaba, te Yonent bi alayhi salaam jàngaliwu ko, bàyyi ko fi. Du ma wax Yonent bi salaam xamu ko woon, ndax loolu du teggin, waaye buñ utiliser seen méthode ñoom mën nañu wax baat bi. Saxaaba yi la ñu fent ci nodd ci jullik iiday ni Yonent bi salaam bàyyi ko fi, ndax bu fekkoon ni baatu salaf xamuñu ko woon, loolu saxaaba yi jàpp gëm nañ ne lii lu ñu jëlee diine la, boobaa kon danaan Yonent bi salaam bàyyi ko fi rek, jeex na. Kon at tark laysa bi xujjatin fi diinina. Aleykum salaam. Loolu mooy réfutation yi aju ci si cinquième stratégie buñ la waxee ne la mbir mi salaf saalih xamuñu ko woon. Ah, léegi mbokk yi, nañu jël sixième stratégie bi bu subaa ñu àggalee wala beneen yoon, ndax tey waroon naa am niqaash sax, waaye nag waroon naa am waxtaan wi fi dox ci dama sama diggante ak benn quraan yi, waaye dama gisoon ne démb lii lañ waroon waxtaane, wahabiya boobu bu di sunna, sunna mooy dëgg, moo ñëw détruire ñu. Moo tax ba gis ne kon nañ ko bàyyi bu suba. Kii sëñ bu fekkee mi ngi fi, ultimate bu fekkee mi ngi fi, ko bàyyi ba suba. Dégg nga, lii laa war waxtaane démb, am ñu ma message xamal ne ma man ko àggale, moo tax ma daan ko remplacer kii bi. Tey lii la ñuy waxtaane ba suba ak jàmm incha Allah. Léegi nañ yem ci sixième stratégie bi, après yem foofu. Dégg nga, sixième stratégie bi mooy qawluhum laysa lana cheikhun illa rasulullah. Victime bi dañ koy gëmloo ne ko ah, ñun day amuñu benn sëriñ bu dul yonent bi alayhi salaam, sëriñ benn lañ ci am muy yonent bi, jeex na. Loolu dañ koy wax victime bi, victime bi daal di koy gëm. Nit ki taxaw daal ne amu bu dul sëriñ bu dul yonent bi alayhi salaam, jëmmi baat boobu dafa rafet, maanaam jëmmi terme boobu dafa rafet. Maanaam kan mooy dàq, kan mooy bañ, kan mooy bañ? Maanaam kii day yonent bi alayhi salaam mooy ab sëriñam. Ba ci Sufyaan am na ci ñoo xam ne fi mu ne nii maanaam yonent bi alayhi salaam mooy seen sëriñ. Léegi nag ñoom bu ñu ñëwee, yow victime, dañ naan la ah, ñun day lii nga gis nii, lii nga gis nii ci muy environnement bi nga xam ni l'islam ji nga gis nii, ñun moom xamal ni yonent bi alayhi salaam dong mooy sunu sëriñ. Bu ko defee nag victime bi day tàmbale di remettre en cause, ah, wax dëgg Yàlla day jël yonent bi alayhi salaam def ko ki jël yonent bi def ko sëriñam, kooku moom du réer moom, kooku la mu nekk moom wax dëgg Yàlla nekkul ak réer. Alors que la ma la waxoon léegi rek, paanug lem la goo xam ne dañoo def tooke ca biir lem gi di leer xati, boo ko gisee mu leer xati, waaye boo koy mos di faatu. Maanaam piège la boo xam ne kaw gi dafa rafet, waaye biir ka aw lor ca ne. Léegi nag Ibn Bachir daal di wax ne tafnidu hada tactique, stratégie bi, hadi al ibara bi xasabi manhajikum tatadammanu tanaqudan zahiran. Wax ji ngeen wax dafa lamboo benn contradictoire gu leer ci seen manhaj bi. Lu tax? Id inna itlaqa kalimata cheikh ala bi hada al islah lam yarid fi alqurani wala fi sunna, fa kayfa tutliquuna ala nabi sallam isman lam yutliqhu ala nafsihi? Mu ne leen baatub sëriñ ci jëmmam, jël baatub sëriñ tuddee ko yonent bi alayhi salaam ci jëmmam, loolu newul ci alxuraan, newul ci sunna. Nan ngeen di mën a jëlee ab baat di ko tuddee yonent bi alayhi salaam, alors que yonent bi alayhi salaam musu koo boyal, musu koo wax ci boppam, du ci alxuraan, du ci sunna? Maanaam jël yonent asan tuddee ko cheikh, tuddee ko ab sëriñ, xam nga loolu xam nañ, ñun xam nañ ne aayut, waaye selon seen manhaj ñoo nga xam ne seen.
Stratégie, deuxième stratégie wala troisième stratégie bi nga xam ne moom mooy wax ni maanaam xaalal suñu diine mooy xaala la, lépp lu ñu wax wala ñu def rek ci xaala la xaalu su lañ ko jële. Tuddee yonent bi alayhi salaam ab sëriñ nekkul ci alxuraan, nekkul ci sunu ci salaam. Ñoom ñoo ko af rabbu te muy la dagan nag. Bu dee ñun suñu principe, ñoom seen principe du mën a dagan, ndax faaw ñu indi ko xaala la xaala rasul. Loolu mooy première bi. Nan ngeen ñu tuddee yonent bi alayhi salaam ab sëriñ alors que tuddee yonent ab sëriñ ñëw ci alxuraan, ñëwul ci sunna? Ñaareel bi mooy hada al xawlu xayru saxiix, wax ji daa wérut, li annakum anfusakum tutliquuna kalimata cheikhin ala xayri nabi. Wax ji ngeen wax ne yonent bi alayhi salaam mooy sunu sëriñ, loolu du wax ji wér, ndax yéen a ngi tuddee ñeneen seeni sëriñ ñu bokk ak yonent bi alayhi salaam. Ben Bachir nag tàmbali di argumenté. Loolu lu koy firndeel, Ben Bachir ne baatub sëriñ, baatub cheikh, tuddee nañ ko Ibnu Taymiya. Boo demee ci téere bi nga xam ne mooy al uqudu durriya fi manaqib Cheikh Lam Taymiya, tuddee nañ Ibnu Taymiya baatub cheikh lu mat 138 fois. Maanaam Ibnu Taymiya tuddee nañ ko cheikhul islam, tuddee nañ ko ab sëriñ lu mat 138 fois. Maanaam nan ngay waxee ne yonent asalaam rek mooy sunu cheikh, mooy sunu sëriñ, ba pare ci benn téere nga tuddee ci Ibnu Taymiya baatu sëriñ, nga ne Ibnu Taymiya mooy sab sëriñ, nga jël baatu sëriñ tuddee ko Ibnu Taymiya lu mat 138 fois. Problème am na. Kon neel yonent asalaam rek mooy sunu sëriñ ak Ibnu Taymiya ak képp koo xam ne ñun tuddee nañ ko sëriñ. Benn ñaareel bi, boo demee ci téere bi tudd al a'laam al aliyya, Ben Bachir wax ne tuddee ngeen fa Ibnu Taymiya baatu sëriñ lu mat 45 fois ci biir al a'laam al aliyya. Ñetteel bi, boo demee ci ad-Durru Saniya, foofu moom 600 fois moom. Maanaam jël ngeen ñeneen, Muhammad ibn Abdul Wahhab ak ñeneen ñi daa ci daawa doon xeex ak doon tasaare, tuddee ngeen leen baatu sëriñ lu mat 600 fois. Ibnu Taymiya tuddee nañ ko baatu, tuddee ngeen Ibnu Taymiya sëriñ ci al uqud durriya rek 138 fois. Ngeen tuddee Ibnu Taymiya sëriñ ci al a'laam al aliyya bu al Bazzar rek 45 fois. Ci ad-Durru Saniya fi ay basi najbiya ngeen tuddee Muhammad Wahab ak ñeneen ñu du ñoom sëriñ ci lu mat 600 fois. Lan victime bi nag lii bu ko xamee, xam nga ne victime bi lii bu ko xamee kenn du ko nax fenn. Victime bi nag, ah, nan nga kon kay neel yonent bi alayhi salaam mooy suñu asalaam rek mooy sunu sëriñ ak Albani ak Ibnu Taymiya ak Muhammad ibn Abdul Wahab.
Sama téléphone bàyyi ma ko palaas bi, gisoo leen ko fa, ana Ndiaye?
Sa téléphone beneen bi mi ngi fi.
Ah oui.
Mi ngi noonu.
Dama ko woo rocc ko.
Wàcc naa ko, waaw, dégg nga loolu. Kon neel Muhammad ibn Abdul Wahab, Ibnu Taymiya ñii la ñu tuddee sëriñ, ndax baatu cheikh gi joxoo ko yonent bi alayhi salaam.
Waaw, ko yeewoo fajar bi de mu di teel a yeewu ba pare wëlbatiku di def sangu mu gaaw.
Wala shay wala nazaalu nasma'ukum fi xutabikum wa muhadaratikum taquluna kalimatu cheikh Albani wa cheikh Ibn Uthaymin
Bu nit ñi yeewoo doo yeewu.
Wa cheikh Salih Fawzan wa cheikh Ibn Baz kama yadhkuru fi kalamikum. Mu ne nan ngeen ñuy gëmloo ci ne am benn sëriñ ngeen am mooy yonent bi alayhi salaam, alors que seen xutba yeeg seen conférence yi Cheikh Albani ngeen di wax, sëriñ Albani.
Baax na de pour ànd ëllëg da ngay sóoraale boo génnee dem feneen fu bokk la fii, bokk ak ay nit wala boo lee woon si kër bokk ak nit ñi kii xaar ñu ngi jëbul de.
Noonu kii.
Bokk ak nit ñi ay war a kii, boo lee woon si kër nit ñi kenn bokkam dus boo xam ne ko bokkaan dañuy bëri.
Léegi Ben Bachir na leen nan ngeen la moo tax ngeen bëgg maa gëmloo ci ne yonent bi alayhi salaam rek mooy seen sëriñ, alors que am ngeen page TikTok boo xam ne al mawqiu rasmi li cheikh docteur Ahmed Lo ngeen ko tuddee, muy page officielle bu sëriñ docteur sëriñ Mouhamed Ahmad Lo. Nan ngeen may gëmloo ci ne benn cheikh ngeen am mooy yonent bi alayhi salaam, alors que seen fatawa yi fatawa am ngeen fa téere bu tudd fatwa boo xam ne fatwa fadilatu cheikh docteur Mouhamed Ahmad Lo. Stratégie bi moom moo gën a am solo bopp, ndax yonent asalaam rek mooy sunu sëriñ, ba pare jël ñeneen di leen tuddee ay sëriñ. Kon victime bi xamal ni bu ne asalaam mooy seen sëriñ, boo xamutoon lii xam ko nii la demee. Léegi xam naa foofu la ñuy taxaw tey. Bu ngeen bëggee tamit ñu àggale lépp benn yoon mu jeex, subaa ñu jël beneen téere beneen Bachir bi wala beneen yoon, insha Allahu azza wa jalla. Mën nañoo àggale wala mën nañoo àggale lépp mu jeexandoo benn yoon, wala ñu def li première partie. Ah, si Khalil.
Waaw.
Wala ñu yem foofu rek.
Non, bii na àgg, bii am na solo de, sëñ bi gaa yaa ngi koy teewlu bu baax.
Tayib, at taktiku saabi. Kon ñu àggale ko, baax na. Maanaam damaa bëggoon ñu xaaj ko ñaari xaaj, ndax ay tacticaat la. Léegi ay kii la, ay kii la, ay stratégie la yoo xam ne wahabi ñoo ko utilisé. Léegi wax nañ seen juróomi stratégie yi. Léegi nañ yem foofu rek, Ibra Faati, subaa ñu àggale ko, dégg nga? Nañ yem fii.
Baax na, waaw.
Subaa kon ci tënk ngir conclure ci ñi nga xam ne xëy na fekk woon dañ koy tënk rek. Première stratégie mooy fiñ naan la ñun ci tawxiid lañ lay woo, dégg nga? Boobaa victime bi day tàmbali di remettre en cause, waaye jàppal ne tontu bi mooy comme nañ ko leerale woon ci bu njëkk bi, wala sax juróoma koy kiiwaat. Après koo xool mën ngaa dem YouTube nga xool ko foofu, incha Allah. Mais lii yëpp boo ko jëlee, képp koo xam ne dañ koo gaaral yu mel nii, maanaam boo ci jël rek dafa rafet, maanaam ay shi'aaraat xallaaba la. Première stratégie bi te mooy bi wax ne ñun ci tawxiid lañ lay woo, boo dafa rafet, kan nga koy wax? Léegi nag ki nga koy wax mu maanaam mu taxaw la, mu tiiñal la, di la poser ay question, mooy ki xam. Léegi ki nga koy wax nga xam ne moom day rafet loolu, automatiquement da nga koy wax rek mu daal koy nangu, mu ne ah, lii nag moom voix bi moom warut nekk, mu warut mën a nekk voix bu bon. Kooku xam nga la chèque wax ji dafa rafet ci moom. Ñaareel bi mooy te leer na ko, mooy fi ñu lay waxee ne la nahnu nad'uka ila alqurani wa sunna bi fahmi salaf al umma. Leeral nañ réfutation yi, la mooy tontu li bu baax ak la moo koy daj. Loolu shi'aar xalaat, yaani slogan bu rafet la boo xoolee ci kaw gi, fekk ndëgg saraxa nekk ci biir. Troisième bi mooy wax gi ñu la wax ne la sunu diine mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na. Leeral nañ réfutation yi. Ni ko noonu kazalik, ni ko noonu quatrième bi, cinquième bi nga xam ne mooy biñ mujjee wax, mooy wax gi ñu wax ni salaf xamuñu ko woon, wala juróom-benn wax gi tax ne amuñ benn sëriñ bu dul yonent bi alayhi salaam. Lii nit ki bu ko xamee daanaka day mucc ci yu baree bari yoo xam ne nga xam ne lii wax dëgg Yàlla la ci ëpp daanaka ak nax la. Kon dañuy yemal foofu sunu kàddu, bu subaa ñu àggale ko incha Allah. Jërëjëf Ibra Faati, bismillah, ñëwal.
Aha, fàttali gaa yi turu téere bi. Ñu ngi koy
Livre bi mi ngi tudd, livre bi 20 pages dong la nag, ab risaala la, 20 pages dong la, waaye comme luy doog a tàmbali la moo tax mën naa yem foofu. Mi ngi tudd Daxdu Taktikatil Wahabiya. Na ko bii bi teg, na ko dugal ci page Google, ci Google, Daxdu Taktikatil Wahabiya wa fadxu al asalib daawiyati al xabisa, loolu noonu la tudd.
Sëñ Xaarim, ginnaaw bañ la santee ci leeral gi, ñu ngi kontaan ci Ben Bachir. Wax dëgg Yàlla, mbir mi kawe na njort, genn xeetu kawe njort goo xam ne liñ ciy gisee mooy maanaam ñi nga xam ne ay sufiyanke lañ wala dañoo nekk ci yeneen i kii ba pare jàng. Tëj leen micro yi ngeen baal. Dañuy xam ne ndekete mbir miñ lay woo, au lieu ñu naxee la ci ay technique de communication, bala ngaa dugg ci dara da ngaa waroon a góorgóorlu ba gëstu ko, ba xam ko, ba mu leer la, nga doog cee dugg, parce que dugg ci loo xamul nag ci erreur lay dugal doomu aadama. Loolu nan lañ ko mën a xamee? Mooy lii fi Ben Bachir teg. Première bi, bu ñu la wooyee ci tawxiid, mais yow bu doon jàng tawxiid ba xam ban tawxiid la ahlu sunna wal jamaa dëppoo, ndax bi ñuy coow nii te bari na ci ñu ëpp tawxiid biñ lay woo, boo leen laajee lan mooy tawxiid.
Ñii doog a yéeg nii Ñi doog a yéeg dañuy tëj micro yi. Ñi kuy doog a yéeg da ngay tëjaale sa micro, ndax kuy doog a yéeg da ngay indaale benn biir boo xam ne day kii àggale si.
Dégg nga, liy leeral ne ñoom tawxiid ñu lay woo sax ñu ci bëri maîtrise uñ ko. Boo leen doon laaj ci tawxiid, duñ la wax tawxiid, da ci bokkaale lañ lay wax. Boo gisee bu ñuy attaqué yeneen pas-pas yi, li ñu wuuteeg ñoom ci déggin lañ lay wax, dem ci bàmmeel dafa def nangam, dégg nga, ah, di tawasul, am ñu koy wooye ay shirk ak yooyu, ay xeeti yooyu. Mais pour ñu expliquer le tawxiid ne la par exemple ngëm Yàlla lii la, man bëri na waa bis yoo xam ne ni yenn saa yi dañuy ñëw di coow, ma ne leen lan mooy ngëm Yàlla gi ngeen ñuy woo, wala maanaam al imaanu billahi nan lañ koy defee, dañ ciy am problème. Yow bu dee jàng nga as tuut ba xam ban tawxiid la ahlu sunna wal jamaa dëppoo, ndax am na ay bunt ci wàllu aqida yi ñuy wax, ñu ñuy wooyee al ashaira, am na ñuy wooyee matrudiye, ñeneen am na ñu ñuy wooyee ay al jahmiya, am ñu ñuy wooyee al qadariya. Ban moo ci wér, ban moo ci jóge ci yonent bi, nan nga def ba xam ko?
Ci yan texte nga sukkandiku? Lan moo tax nga jàpp fi nga jàpp? Kon bu boobaa da ngay xam ne mbir mi ci xam-xam nga ko war a teg, waaye du ci fana ci fan. Ndekete waa bi si dëgg-dëgg li ñuy woo nit ñi mooy dañoo fanwante rek. Li ci gën a yéemeeti ndekete te mooy daanaka li si xaari mujj ñoom buñ lay wax ne yonent bi kese la ñuy topp, mais fatwa bu ne dañ naan la fatwa cheikh naa docteur. Waa cheikh naa docteur xanaa mooy yonent bi, lu muy fatwa comme que yonent bi moom la ñuy topp, wala yonent bi waxam kon daa am nu ko fatwa, nu ko benn cheikh di déggee, fatwa la ci loola, loola doy la nga topp loola. Kon looy waxee ne yonent bi laa topp, loo tax keneen am ci beneen déggin doo ko nangul loola? Est-ce que nit ñi ñu ngi xalaat gaa yi maanaam tuur lëndëm gi ñuy tuur lëndëm seen bopp ba pare di ko tuur lëndëm nit ñi? Maanaam bu dee yonent bi moom ngay topp, lim jàngale ma ngi nii, mais fatwa bii lan la fiy wut? Fatwa bi kay daa waroon wax xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, masala sàngam nangam ma ngi nii. Waaye déedéet, masala sàngam jumhur lii la ci lëngal, jumhur googu gën jumhur la Albani, Usaymin, Bun Baaz, xeet yooyu, dégg nga. Kon nag li ngeen di wax ak li réalité du dëgg, bokkuñ. Ndax man boo ma woowee ci li ngay woowee sunu ba ma dugg ci masala bu taxawee, danga may wax li ci Bun Baaz fatwa, doo ma wax ne lii la yonent bi rek la ñuy topp. Déedéet, danga naan ma lii la ci Albani fatwa. Mais kon ana masala yi? Kon ana yonent bi ñuy topp? Wala topp yonent bi ci dégginu Albani la léegi? Léegi déedéet, man d'accord mu topp dégginu Albani, convaincre ma beneen dégg na ma doy. Loo tax ma nekk ahlu bidaa ci loolu? Yow loo tax nekkoo ahlu bidaa ci dégginu Albani bi nga topp? Gaa yi nañuy xalaat. Dafa bëri gone yoo xam ne nii, comme ni ko suñu xam waxee, dañ lay nax ci ay tur yu rafet. Tawxiid kuñ ci woo nga wuyu. Wa afdalul ulumi bil itlaaxi tawxiidu rabbina ala ittifaaxi, Sëñ Tuubaa ko wax di. Xam-xam yi bi ci gën mooy wéetal suñ borom. Kookoo nga lay woo ci tawxiid. Waa lu tax déggoo bi? Wala daa am koy coow rek yow, au lieu nga dem jàngale li mag ñi wax ci téere yi, waa ci sunna nga may woo. Man araadal wusoole lil jalili fal yaxtasim bi sunnati rasul.
Xola Sëñ Xalil, xola, dama lay bàyyi nga àggale, après Mama Rabia diriger live bi. Maa ngi bàyyi téléphone bi nii nii, damay génn, maa ngi ñëwaat léegi incha Allah, dégg nga.
Incha Allah. Kon yéen ñépp leeral nañ la ndekete gaa yi liñ lay wooye ne man ahlu sunna laa bokk, ay slogan yoo xam ne nii ñoo ko créel seen bopp. Seen gaa yii di coow ahlu sunna, ahlu sunna, mais ahlu sunna bii ngay woote, ndax dangay topp yonent bi kese kese kese? Boo koy topp, lan moo tax nga may joxañ ay cheikh? Da ngeen ne yéen yoru leen ab tarixa, yoru leen ak kuréel, mais lan moo tax kuréel gi am ay njiit? Bu problème amee daa am kuñ ciy déglu. Sénégal gii bu problème amoon ci ñi ñuy wooyee salafis yi, am na ñoo xam ne ni ñoom la ñuy xaar ñi wax. Lu tax yow comme que topp leen kenn, da ngeen xoolee la ca yonent bi wax rek? Lu tax ngeen di xaar Cheikhuna docteur wax? Lu tax ngeen di xaar Cheikh Mor Kébé wax? Lu tax ngeen di xaar Cheikh al nangam Alpha Ba wala Cheikh Omar Diallo wala Cheikh Omar Sall? Yow lan moo tax jëloo sa position ngay xaar Cheikh docteur Lo? Kon kay am ngeen, ñun noonu la ñuy def de. Ñun tamit dañuy xaar suñ sëriñ mu wax. Cheikh mooy sëriñ ci olof rek, damaa xaar sëriñ, damaa wax sëriñ. Kon mbir mi ndekete li olof, ngeen baal ma ci wax ji, naan jaaxaan di saw, loolu la. Balaa kenn tooy yow nga lóor. Dafa am loo may jaay, mais li nga may jaay bi ma dikkee fekkuma dëgg-dëgg baatu yonent bi, mais déedéet, say cheikh laa fekk nga teg leen lañ fatwa mooy dëgg, masala lañ ca dëppoo mooy dëgg, la ci wuuteeg ñoom mooy bidaa. Mais man tamit bu ma defee noonu, kon kay ku nekk daa tiire rek jëmi fi. Bu dee nag nangu ngaa bàyyi ma bàyyi, mooy dañuy bàyyi lépp xool ni ko yonent bi déggee. Bu dee nag mbir mi faaw maanaam fatwa am ci, faaw ijtihaad am ci. Léegi su ma la nangulee sa bos, lu tax nanguloo ma sama bos? Kon wax dëgg Yàlla am itlaax baatu ahlu sunna wal jamaa moomale ko sa bopp, loolu ay caaxaan la. Ku ci nekk yaa ngi def na ko sudul noonu, yaa ngi tàqale jullit ñi. Te loolu moo xew ci ñii di woote wa ahlu sunna. Boo leen laajee yeneen kuréel yi, ay ahlu bidaa lañ leen di wooye, te kuréel yooyu leen ëpp, ëpp leen xam-xam, ëpp leen lépp. Wax dëgg Yàlla am ñu ngi sant sëñ Ben Basir, foofu laay daaneele may yeneen mbokk yi di ko ñaanal. Comme que lii ab tàmbali la, na nekk rëkkay, maanaam nii ñu ko defee nii ci lii, nañ jël buntu biddaa leeral ko, nañ jël buntu tawasul leeral ko, tabarruk ñu leeral ko, buntu yeneen yi ñu wuute yépp bañ xam ne sufiyanke yi lii ñu nekk ndekete ay dalil lañ ci yor. Waaye yéen ña ngi leen di woo ci mbind mi ngeen tontu téere bi. Yéen ñi nga xam ne jàpp ngeen ne lii Ben Basir bind dëppwut ak seen mën xëj ci xam-xam nag, ndax mbir mi wëlbatiku na jëm na ci am mbind. Am na ñoo xam ne nii ku coow ñu coow, waaye ku bind ñu bind. Ah, fii lañ koy xamee. Kon ñu ngi ñaanalaat sëñ Ben Basir ak sëñ Xaadim Njaay, di kontaan bu baax.
Soxna Rabia, bismillah, ñu ngi tuubaat ba. Rabia, yaa ngi yow lañ jox modération bi de.
Maa ngi fi kay, xidmatu mi li mu ubbi micro moo taxoon ma doon déglu sax. Salaamaaleykum.
Sëñ bi, fi nga nekk daa am bruit de, xaw ma bruit lañ koy wax, xaw ma écho.
Tëj naa ko, tëj naa ko, tëj naa ko. Dama doon julli, dama doon julli.
Balay sa siyaar nañ la baax a baax.
Maa ngi tuub.
Ah, Ibra Faati, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Salaamaaleykum. Di nuyu ñëpp ñi ci live bi, nuyu sëñ Xaadim. Waxtaan bi am na solo de. Ben Bachir, jërëjëf. Demoo ba Maroc rek di taxawaalu, danga dem di jàng. Jàng bi nag prouvé nga ko, moo ngi nii. Jërëjëf Ibra Faati, yow tamit.
Maroc la nekkoon.
Ah, wax nañ ko de, Maroc la nekk.
Axrajan maxrajan, loolu duma ci commentaire, damay bañ a dugal ay kii.
Faaw nga sànni ko xeer yow.
Maroc la nekkoon, bu la si am sikki sàkk, Maroc la nekkoon. Maa ngi doon confirmé, dara du ko dindi. Mooy sama kii préféré ci TikTok Sénégal bi. Wax naa leen c'est le plus grand savant du Sénégal, Ben Bachir la. Wax naa leen ko, yàgg na.
Am na solo, Ben Bachir, merci beaucoup. Mënoon ngaa nekk Maroc di wàññi poto lamp, mais jërëjëf. Léegi xidmatu, bu fekkee yaa ngi fi, bu fekkee newoo fi, ñu jox paawatu couleur bi mu ñëw.
Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Soxna Rabiatu, maa ngi leen di nuyu. Sëñ Ibra Faat, sëñ Ibra daa mel xaw nga jafe fan. Maa ngi doon misaal, xam naa boo kii war naa laa woo sax. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, alhamdulilah. Sëñ Xaadim, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla temps bu rëy bii mu jël nii di expliquer lii, te explication boo xam ne amu ci dara lu dul di ci sàkku gërëm ak itam di moytuloo nit ñi, loolu lu am solo la. Moo tax léeg-léeg ngeen di bind, de leen dugal kado yi bu baax a baax nag, de leen dugal kado yi te bàyyi seetaan bi rek. Ba ca topp itam muy téere bi, yaakaar naa su ma juumul mi ngi ci Telegram Ben Bachir. Ku dugg foofu rek, yaakaar naa Ben Bachir maa ngi doon gis muy dugal lien bi sax, mais TikTok boo dugalee lien ci commentaire du dox, du dox. Da ngeen di abonné ci page am, après ngeen aw foofu, yaakaar naa dina fa nekk, ngeen dem xool téere bi, wala WhatsApp ku nekk leeral rek. Après bu fekkee mi ngi foofu noonu, mu xool ñi mu ko mën a jox, mu jox leen ko incha Allah, wala man ku ma jël PV après incha Allah. Mais sëñ Xaadim, ñu ngi lay jaajëfal. Mais lii moom, man li ma yéene woon mooy maanaam xam naa sëñ Xaadim moom doo am jot, waaye émission bu mag lañ ko la waroon a nekk, ndax ak donte fii moom am na solo, ndax presque 200 et quelques personnes sànq, yaakaar naa yëgoon na ba presque 300 personnes ñu di ko seetaan, di ko diglu, lu am solo la. Waaye daa junj lu am solo mooy bariwaa na ñu fi nekk ñu ko jiitu bind ay téere yu baree bari, waaye téere bi dafa ñëw ci waxtam, mooy li boy di def ci TikTok bi ca lañ lay wooyee. Te itam comme ni ma koy waxee rek, lii nii solo si moom foo ko takk wees na ko, parce que man dem naa ci kullier bu Ahmad Lobé, toog ci seen benn ustaas, bëgguma tudd turam, mais ñoom dañ doon jàngale boobu darsu boobu, yaakaar naa nit ñi daaxwaa, maanaam koo xam ne maanaa moo la ëpp xam-xam ak ki nga xam ne yaa ko ëpp xam-xam ak ki nga xamante ni yéen a tolloo niveau, naka ngeen war a waxtaanee. Nga xam ne ñoom exemple lii sëñ Xaadim amal nii tey te Ben Bachir bind ko, ñoom dañ koy amal ci seen kulier bee, dajale ay boy yu baree bari toog di ci waxtaan ak ñoom. Moo tax niveau boobu dañ leen cee war a fekk si, ak donte ñun ak ñoom bokkuñ, ndax ñoom comme que dañ leen di financer ñuy xëy di kii moom, te ñun dañoo nekk ci liggéey bi. Moo tax ma gisoon waajooju di xiiru naan ku ñeme na ma fekk Thiès ak na ma fekk nangam, te mi ngi ci TikTok bi di joxe ay dars. Xam nga loolu lu xorom la. Mais en tout cas téere bi dafa war a tas, te itam même bu amee version français sax, même bu ko amul, war nañoo Ben Bachir itam maa ngi koy kii mu liggéey ci loolu, ñu fexe ko def version français, comme ça dana bëri, dana gën a mën a tas daal, parce que bëri na fi ñu fi nekk ñoo am mënuñoo lire arabe comme nii rek. Occasion yi rek la ñu am pour mën koo kii, mais buñ ko defee version français, jàpp naa ne ñu ne Sénégal ñu ci baree bari danañ ko mën a lire. Bu ko defee bu dars bi nga xam Sëñ Xaadim war na ko amal itam ci beneen kii bi, mooy bu mënee def kiiwam compte TikTok am, comme ça même ban Ben Bachir bu fa mënee def lien am teg Telegram, comme ça gars yi dem foofu noonu direct jël ko. Waaye côté boobu daal bëgg naa ñu liggéey ci bu baax a baax, def ko version boo xam ne français lay doon pour tasaare ko, ndax lii nii dafa nekk loo xamante ni walaay ñu baree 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 bari stratégie bii rek lañ leen di jaar pour nax leen. Parce que man keroog bi ma dugalee, am na ci suñ benn kii ma dugal Mawahibul Quddus bu Seexul Xadiim, mais am na ci kenn koo xam daf koo liir, mais Yàlla seen ne da koo liir ci version français bi, Version français, mais vocal 20 minutes la ma vocal, ne ma man de yi ma doon wax lépp ci sëriñ bi ak naan ma jàngalewu tawxiid nangam ak nangam, xaw ma woon ne bind lu mel nii, maanaam di rëccu lu mu doon bokkee ci gaay yi. Moo tax loolu itam nañ ci bàyyi xel di ko def version français léeg-léeg, comme que téere yi xëy na guddul lool lool lool, dana ci baax ndax ñu baree baree bari lu mel nii mën nañ ko dégg ci wolof nii après mu ci, mais bu ñu yoree PDF bi liir ko dinañ ci gën a xamee lu baree baree bari. Maa ngi tub ci kàddu yi bu baax a baax, naa bàyyi ñeneen ñi ñëw.
Waa kay, merci beaucoup Xidmatu Ultimate baawutu couleur bi ñëwul.
Nobaate rek, nobaate rek, di nëbb, di wiiri wiiri. Waaye mën naa la wax Ben Bachir, macha Allah.
Kilifa gi laa dendal instant bi am dama am protection totale.
Waaw, baax na, baax na. Nuyu naa ko, ne ko mi salminimo. Bu dee dégg na pël naa déggut saaf la rek. Ben Bachir, macha Allah. Man di ba ma ko xamee rek laa ne kii, ah, Yàlla may na ko de trop sax. Il peut aller très très lu fu mu bëgg am si xam-xam moom mën na fa dem moom, te dina génne xam-xam bu kenn mus a gis si seen doom, si seen zone yooyu, parce que danoo daf Yàlla da ko may gëstu, mu mun a gëstu, mun a comparer, mu gaaw aussi si lecture ak si compréhension. Da nga koy remarquer, amul benn masala bu nga koy indil te du ko tontu. Moom rek laa ci wóolu nag Sénégal gi yëpp. Billaahi wala tey jii laa ko de, te paregul jàng de. Moom rek laa wóolu ci masala boo ko jox, nga jox ko 2 jours dina la indil solution, bu dee ci alxuraan ak sunna. Aw ma ci benn sikki sàkk. Jël leen bu gën a compliqué ci masala yi ngeen jox ko Ben Bachir, dina leen génneel solution, teg ko ci alxuraan ak sunna bi ngeen di basé wu. Loolu moom Yàlla may na ko, macha Allah. Donc man liiru dara si man li surprendre ma, lii c'est zéro ci waa ji. Xooleen ko, il faut l'observer incha Allah. Lii du dara ci Ben Bachir, lu mu def nii du dara. Il pense, xoolal nga li Ibra wax fii. Ibra nee na def si lii, si lii, lépp lépp lay déboussolé, lépp luy seen point yii, seen point de divergence yi, bu ci nekk dina ko defal téere leeral ko. Kooku moom bu leen ci sonn sax. Léegi nag, léegi justification bi mooy fekk nañ ko ci téere yooyu. Waaw, justification moom, waaye yéen tamit yéen a ngi ci tarixa, yéen tamit est-ce que yéen tamit est-ce que dalil la? Yéen tamit loolu xalaat leen ci rek incha Allah. Débat bi bëgguma ci sori, mais yéen tamit moom xam ngeen du dalil. Ma xaar bu kii ñëw rek ma xool. Je pense qu'il a dû dire que day reporter sunu kii bi. Fan loolu laa xaw a dégg, parce que benn instant wàññi woon naa kii bi, parce que am na ko doon wax ak man, mais wóoruma ko, parce que daf ma invité woon tey pour am ak moom benn échange, moom borom live bi. Ben Bachir, continuel lii rek, loolu leen wax ak leen encouragé rek incha Allah. Fi nga bëgg yegg moom incha Allah si wàllu xam-xam boobu moom, man de ragaluma ci dara. Waaw, boo bu la may kay nga chance nga nekk si condition. Waaw, assuré leen nag am na lu mu soxla, c'est pas évident. Yéen ñii murid yi, assuré leen ne que Ben Bachir, parce que je pense pas que mu nekk, je pense que moo fa yóbbu boppam, je pense que mooy fayal boppam. Donc nag benn affaire rek ngeen ko kii, ngeen make sure ngeen assuré ne que dina yeggali njàngam, parce que c'est pas évident parfois. Mais aussi yenn saa mën nga mënoon nga gën a bëri, mais condition yi nga nekk, ngay xeex pour am kii, xeex pour fay si luwaas, xeex pour lii, xeex pour lii, da lay tere jàng ni nga waroon demee doo ko demee. Donc daal loolu laa leen ñaan, assurez-vous que Ben Bachir mu ngi ci condition bu mu bëgg, am ngeen ko, ay multimilliardaire ngeen. Donc nag jël leen ci milliards yi ngeen investir ko si moom, lu bëri lay jur. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Yaaba yaa si topp wala yaaba moo nekkul fii?
Sax de maa leen di ziar bu baax yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu waxtaan bi rek. Dafa am loo xam te ni dama ko mos a wax Xaadim Njaay, mu nekk di ko gis actuellement, mu sedd sama xol, muy Maanaam ci lislaam, borom xam-xam da ngay bind, bu dul sax ci lislaam, ci domaine bu yoo mënti jël rek, borom xam boo ci nekkee borom xam-xam da ngay bind. Lii firnde la ci. Maanaam tey su li ñuy wax les paroles s'envolent, les écritures restent. Même bu fekkee ne am na ay live ñuy enregistré yu demee noonu, tey bu ñu mënee dellu ci téere yi nga xam te nii ci la ñuy dellu ñun ñëpp pour suñu diine, c'est parce que boroom xam-xam yooyu dañoo bind te yemuñu woon rek ci toog wax nettali. Donc islam ci wax la tàmbalee, ci bind lañ toll. Maanaam dañoo jóge ci cadre wax rek, dañuy nettali, toxal wax yi, bind ko. Kon faaw ñun aussi, maanaam yéen boroom xam-xam yi, ngeen bay ci seen waar ci li ngeen di li nga xam te ni moom mooy Yàlla may na leen ko. Di jaajëfal bu baax Ben Bachir ci effort bi mu def, di jaajëfal tam sëñ Xaadim ci effort bi mu def nii pour dimbali ci suñu classe yi nga xam te ne nii suñu arab moom di Yàlla xam doy na. Donc man dama gëm ne fii la mbir mi toll, tollatuñu ci ay kaay layal sa sëriñ, déedéet, il faut être offensif. Da ngay toog xëcc seeni wax, xëcc seeni bind, teg sur la table. Li Ibra Faati wax sànq dafa am solo, muy àdduna bi moom lépp ay dégg-dégg la rek. Léegi yow lan moo tax nga jël yow nga ne yow yaa sa dégg-dégg moo baax, keneen dégg-déggam baaxul? Parce que fii ko fi mënti jël rek da day jàpp, dafa jàpp ne moo nekk ci dëgg. Muy ultimate mi nga xam te ne nii muslim la, nee na muslim la, toppul sunna, moom jàpp na ne ci dëgg la nekk. Man mii topp alquran ak sunna jàpp naa ne ci dëgg laa nekk. Ki nga xam te nii tamit keneen koo ne nee na moom rek kay ahlu sunna, moom tam jàpp na ne ci dëgg la nekk. Kon l'essentiel mooy on se respecte. Bu ñu waxtaan di joxe ay argument, nañ ko def dans le respect, point barre. Tey jii nii mu li ñu mën a wax si ñoom bëri na, seen téere yi li ci nekk bëri na, mais malheureusement bu njëkk nit ñi daaw ñu woon yegg foofu. Mais léegi na alhamdulilah ba nit ñaa ngi yegg ci seeni téere di teg ci penc mi li fa ne, di leen forcer nag ñu ñëw di lay di expliquer. Et c'est ça ce qu'il faut faire. Bu ñu leen seetaanee tuuti dañ jël la part day yéen. Am na benn erreur nag boo xam ne nit ñi dañ koy def naan non duñ fi am doole. Gis ngeen compte bu ngeen gis ci un lay tàmbale, li ngeen di xeeb benn groupe bu ndaw, bu subaa mooy dem ba am doole. Noonu lañ def, am nañ doole ci yeneen dëkk. Donc il faut très tôt nit ñi jóg ci, et c'est extrêmement extrêmement important. Bugguma nag guddal trop, mais daal liñ ci mën a wax bëri na lool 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 lool. Tey maanaam ñàkk respecté nit ñi mu ngi tàmbalee ci bu ngeen xoolee dañ la naan ci histoire majorité jullit yi achaira yi la ak maturidiya yi, boo ci boolee ñi nga xamante ni ñooy mufawid yi ci xanaabila yi, ñooñu lañu yàgg lañu wax ne ñooy majorité ahlu sunna, ñooy ma ahlu sunna wal jamaa. Léegi nag nga gis benn mbooloo moo xam te 1700 la juddu, ñu soppi tur bi 1900 tuddee ko salafiya. Ñooñu tourné matuñu 5% si jullit yi, ñoom ñu tourné jàkkaarloog ñi ci des ne leen yéen ñëpp ñun rek ñooy ahlu sunna. Loolu yabaate la wax dëgg Yàlla, moo leen di dugal nag ci xëcc xeetu borom xam-xam bu ne ñu jéem ko xëcc. Koo wax rek ñu ne la dafa tuub dellu ci ahlul hadis balaa muy dee. Li ñu am ci ay borom xam-xam yoo xam ne dañ la naan dañoo tuub balaa ñoo dee, kenn xamul nu mu toll. Lépp ndax lan? Bëgg soxla nañu am patrimoine parce que amuñu patrimoine. Mooy li Ibra Faat di wax sànq, boo waxee lan la alxuraan wa sunna bi fahmi salafil umma, te boo leen laajee salafi ñan lañ lay wax, buñ la tuddalee Ben Baz, Usaymin, Salih Al Fawzan ak Albani, nit majoritairement si ñoom dañuy dellu. Bu leen neexee ngeen dellu si ñoom, mais ñoom ñu taxul ñu doon ay salaf. Donc liñ ci mën a wax bëri na trop, te man li ma wax rek bëgg naa vraiment ñu xuusandi bu baax a baax a baax ci seeni téere. Loolu Ibra Faat dama la ciy woo ñu def ci ay panel, yow ñoom Xaadim Njaay, yéen ñi nga xam te ni Yàlla dimbali na leen ngeen mën a xuus ci téere yi, ñu def ay panel wax ci yaatal teg ci penc bi. Ku nekk nag am nga xel, am nga xalaat, mën nga dugg ci internet, mën nga vérifier, nga dugg nga xoolal sa bopp. Buñ fi nekk di toog naan kenn kaay dañuy layal Sëriñ Tuubaa ak dañuy suñu yoon nekku ci. Ku ci nekk na nga ñëw nga wax sa xalaat, ñu leeral li nga xamante ne ce sont des faits historiques et documentés te ñu jàll. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen tuubal ci guddal gi.
Waa Yaaba, merci beaucoup, jërëjëf. Siré Ndiaye.
Ki def profil Macky Sall bi moo ngi fi.
Bu fi kiiwul borom daaru wax rek.
Borom daaru ñëwal waa.
Waaw, ñu ngi Siyaare bu baax a baax, di leen nuyu soxna sa di am mbégte bu baax a baax ci live bi aussi, di sant ñi nga xamante ni aussi ñoo fi jël kàddu, en commençant ci seen Xaadim, Xalil ak ñëpp rek.
Ñëwal.
Aussi di intervention yi aussi am na solo trop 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 trop, ndax yaakaar naa ni li am solo yëpp ñoom wax nañ ko. Di sant bu baax a baax Ben Bachir ci liggéey bu am solo boobu, ndax ñu ko sëñ bu baax boobu waxee rek, mbind moom mooy li nga xamante ni moom mooy des. Te bu fekkee nit ki dafa wax jàkkaarloo yow da ngay wax, waaye bu fekkee ne dafa bind nag xas la, kooku da ngaa war a bind teggituma ci loolu. Te ñoom gis nañ njariñ li nga xam ne am na ko. Léegi nag li des mooy jéem a fexe na la ñuy fexe ba wesaare mbind moomu, jéem ko traduire aussi tamit ci langage yëpp, ci langue yëpp du moins, moo xam français la wala anglais la. Aussi tamit ñi nga xamante ni mën nañ koo sarax, ñu saraxo ko bu baax a baax a baax, tasaare ko daal, maanaam gën koo saraxa mu nga xam ni ñëpp dana jazbul intibaax, maanaam dina attirer attention ñëpp ngir ñu dem dellu si, dem xool yi li nekk foofu. Ndax buñ koy commencé di sarxa mu commencé di bëri rek, dinañ ah kon nangam ak nangam. Léegi nag ku dem di ko sarxa, di nga ko mën a dolli ay yeneen adilla, di ay tegtal, yeneen tegtal yoo xam ne di nga ko dolliwaat ci biir, ndax comme tàmbali gëstu la, source moom day am fooy jëlee, boo jëlee fenn am foo dolli rek, daanaka dina tax mu gën a tasaaroo. Kon loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax. Ni ko Ibra Faati waxee noonu rek la demee, mooy gars yi moom seeni manaahij dañ lay woo, di ko sëñ Basir waxee ci téere bi, maa ngi ko doon topp, sëñ Xaadim ñu ngi koy sant bu baax. Wahabiya moom xam nga li naan kalimatu xaqin araadu bihal baatil, noonu la ñuy doxee, mooy dana liñ lay woo yëpp nekkul yoo xamante ni ay gëm-gëm la. Bu ko defee bu nee la at tarkiz ala al aqida, aqida rek la ñuy woote, ban aqida day mel ni maanaam ki koy déglu dañ koy delloo ci principe islamique yi, mu jàpp ne loolu mooy li dëgg la, loolu mooy dëgg, waaye est ce que ñoom li ñuy woote noonu dëgg la si ñoom? Xaalatal arabu aman na, ah est ce que ñoom li ñu wax dëgg la? Lan wax du dëgg. Noonu la mbir yi demee. Ñaareel bu nee la ittibaaxu salafu saalih, topp leen salafu saalih, salaf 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 salaf, yow da ngay am problème mu daanaa kon mbir mu nekkate dëgg la, waaw salafu saalih la ñuy topp. Kon ban sa nga ne li nekk dëgg la, fekk ne li ñuy wax noonu gëmuñu ko, maanaam ak woote la rek. Parfois ñu ne la dañuy xeex bidaa, muxaarabatul bidaa, nga ni leen bidaa nangam ak nangam fan la jógee, ñoom ñu taqsim ko taqsim boo xamante ni nim leen arrangé noonu lañ koy doxal. Parfois dinañ bokk na ci seen yi nga xamante ni maanaam dalay def ay retaan sax, mooy fi mu ne maanaam bidaa ñoom ni ñu ko déggee da ngay gis ne ñoom sax dañ ciy wutante seen biir. Léegi par exemple nga jëloon tey Ibnu Taymiya, mu wax la lan mooy mu maanaam mu nangu moom ne bidaa am na mazmum, am na bidaa mazmuma afan, ak bidaa boo xamante ne xayr mazmuma la. Démb am na benn live bu yaakaar naa sëñ Iraada moo ko teg, mais damaa gis waa ji di xaw a moo benn kii ñoo ko sekk, salafiyal wahabi, salafi wahabi rek, ñuy wax ba ci biir mu daal di koy yee ci Ibnu Taymiya, mu ne ko loolu ànduñ ci ak Ibnu Taymiya. Kooku cela veut dire que ni ñoom looloo tax ñu xaw a naqaree waxtaanal, mooy nit ki dafa waroon di assumer li nga xamante ni moom lay woote, mais ñoom duñu assumer li nekk. Boo leen ci wooyee ngeen leen nangam, ñu ne la ñun ànduñoo kooku, te fekk ni sax maanaam moo tax tamit man tamit parfois xam naa gars yi bu ñu ci mënee dimbali nooy def ba wax ak ñii, ndax koo xamante ne da ngay wax ak moom ba yee ko ci kimil istidlaaloo, mu ne la man kii ànduma ak moom ci manhaj boobu. Kon loolu tamit problème la. Ñaareel bi li ñuy wax gëmuñu ko mooy al amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, digle wuñ lu baax tere wuñ lu bon, ndax bu doon loolu dëgg la de duñ saaga ay nit, jàpp ay nit di leen xas. Barki de démb ya tey rek yaakaar naa li ma mujjee seetaan, maanaam maa ngi ci seetaan Omar Sall muy xas kenn koo xam ne ku baax te am Omar Sall moom yaakaar naa ne ab jaar-jaaram bu doon ay teggin maye na fii wax fi mu jaar, yaakaar naa ni kon mbir dana ñaaw, ndax ñoo bokk fu mu dëkk, mu jàkkaarloo ñun kër, mu jàkkaarloo woon ak ñun fi muy fréquenté, am na yu mu fa def yoo xamante ne deesu ko wax fii, xam naa ni Xalilu Rahman lañ koy baaxee ci suuf rek. Waaye daal li ci nekk lépp mooy yooyu noonu ñu fexe li ma ndax waxtu waa temps baa ngi dem, mais ñu fexe loolu noonu ñu jëm ko doxe. Yeneen yi nga xamante ne dañ koy def mooy ay na ma ngeen baal ma ci kàddu, mooy ay wax lu dul dëgg ci yenn yoo xamante ni dañ koy doxee. Lu ci mel ni parfois ci xaatimatu munaajaat da ciy feeñ lu bari bari. Lu loolu nag tey am na benn gëstu ma doon def ci xaatimatu munaajaat, xam naa maa ngi sàkku mbokk yi bu fekkee ne mën nañu ma ciy dimbali.
Mooy gis naa ci ne maanaam tarjumaan ji nga xamante ni bii nga xamante ni moom la ñuy ëpp luñ koy waxee, dafa mel ni maanaam am na beneen. Damaa xamul nag ci diggante bi lan moo indi problème boobu. Xam naa peut-être dinaa ko fara dugal ko def ci benn vidéo, bu ko defee mbokk yi nga xamante ni ñoo bokk fu nekk, bu ko defee ñu waxtaan ci. En tout cas daal, en grosso modo, loolu laa ci bëggoon a dolli, ñu xam ni wahhabisme du lu dul force politico religieuse. Politique la déparé ba léegi mu mujjee ci religion. Ñenn ñoo nekk ci kaw, mooy les saoudiens. Kon jar na xeex ba dee, jar na jaay sa dund, jar na jaay xam-xam comme ni mu ko defee nii. Ñi mën a wax mën a wax, ñi mën a bind tamit aussi ñu bind, def ay ateliers yu yaatu ba mën a am ndam ci lii. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kii kan la? Big Boss la wala?
Waaw, moom la.
Kan moo disponible na ñëw waa ñëwal.
Maa ngi leen di ziare bu baax, soxna Rabia. Maa ngi ziar Cheikh Ibra Fati, di ziar sëñ Woydara bi Njaay, di ziar sëñ Alioune Omar mooy kilifa gi, di ko ñaanal jàmm ak tawfiix taysiir barke Cheikhul Xadim, di ziar sëñ Basiiru borom daaru, di ziar ñëpp ñu ci suuf, di rafetlu bu baax a baax waxtaan bi ni mu demee ba agsi fii, mu nekk lu am solo nag. Waaye ñu ngi ñaanal nag sëñ Ben Bachir, Yàlla sàmm ko, taxawu ko ba mu mottali yéeneem ji mu am ci liggéeyal lislaam. Ndax moom tey boo doon ko classifié, da ngay wax ne kat moom mag ñi toppoon Sëñ Tuubaa la def royuwaay. Waaye nit ku nekk nag da ngay am idole boo xam ne moom ngay roy. Moo tax Sëriñ Tuubaa doon wax naan nit ki boo bëggee xam nu mu mel, bul ko laaj, laa tasal anil mar'i wasal xarinihi fa kullu xarinin bil muxaarina yaxtadi. Te jàpp naa ne yoon bi mu jël yoon la boo xam ne Sëriñ Tuubaa daf ko fàggu, ñaan Yàlla may ko ko ci ak njabootam, mooy wahab lana suriyatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtanidu. Lii nag dafa bokk ci yeesal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba yàqkat yi liñ ci dugal muy wahabisme yi ñoo dajj ko sànni ca àll ba, bind ay téere yoo xam ne da ngay yeesalaat pas-pas yi nit ñi, won leen dëgg dëgg lan mooy lislaam, won leen ne lislaam du benn slogan boo xam ne mbubb mooy sol rek la naan alxuraan ak sunna, waaye lislaam ay jikko yu rafet la. Waaye lislaam it dafay tege ci nga xam. Boo xamee ba noppi nag, booy jottali nga jottali te Yàlla rek tax, ndax suñ borom moom dafa waxoon yonent bi ne ko waddaaxiyan ilallahi bi isnihi, wooteel jëme ci Yàlla bi isnihi, waaye nag ci ndigalu Yàlla nga koy defe, wa siraajan muniran, nga nekk làmp bi nga xam ne yaay leeral, yaay wone yoon wi. Waaye nag li tax benn Basiir mën a def lii mooy dafa am kilifa, ndax Sëriñ Tuubaa ca Tasawur si xaar daf ne yaa ayyuha shibaanu, yéen ndaw ñi, laa tastaxilu anil huda wa bil hulumi staxilu wastaxilu bil xifsi wa tilaawa wajtani bu majaalisa shaqaawa. Te ku alxuraan njëkk ci yow nga pare jëm ci téere xam-xam yi, faw suñ borom defar la leeru xam-xam, ndax xam-xam ak leer la. Alxilmu laa bi kasrati riwaaya bal nuurun mahad diraaya. Leeru xam-xam googu nag ñu ngi ñaan suñ borom gën ko cee defal tawféex, gën ko cee kàttanal, dëgëral ko ci barke Cheikhul Xadim. Ndax ku amul kilifa moom mooy tax ngay dugg ci yenn yi, ndax nit ñaa ngi góorgóorlu di bind ay téere di yeeral lislaam, waaye yéen a ngi ci yeneen mbir yoo xam ne fi ñu toll nii yéen a ngi am 8 mois, te xam ngeen ne ku am 8 mois sa neuvième mois daanaka jënd xar dalay war, jënd yére dalay war. Yéen a nga nekk ca ay di xool ay appel vidéo di ko laaj, waaye wéy leen ci lool rek. Docteur Lo moom liñ koy ñaanal mooy na waxtaan ak njabootam gi, ndax xam ne yàq nañ ci lislaam loo xam ne gone gole yàqu ko ci àll. Te lu ngeen ci mën itam, bés bu leen Yàlla defalee jàmm ak salaam, na ngeen ko rendre hommage, tudde ko gan gi ñuy séentu ñun ñëpp, ndax 8 mois moom toogaay amatul. Na ngeen dimbali nit ñi nag ba bu ngeen ci jógee ngeen xam seen bopp. Maa ngi wàcc foofu kàddu yi di ziare waat sëñ Xaadim bu baax a baax, jërëjëf.
Big Boss, merci beaucoup. Kan moo nekk ci 8 mois? Yow yaa ngi dugal ay coup rek, waaye tooñ te.
Ah, bi sama dugal nga ko, nee nga am na ko fa toog sonal nit ñi.
Style boo xam ne vraiment mooy l'essentiel. Maanaam départ bi, affaire bi lëntoon na, jaxasoo, ñu dem ba léegi nii képp kuy boromum xel te honnête xam nga ni dëgg séparé woon ak fen. Lu leer nañ mel ni midi, loo xam ni amul werante, nga xam ni paramètres yi dañoo changé. Au départ bi ñu ñëwee song nit ñi, te fekk nit ñi ñoom amuñu habitude opposition, bañante, xeexante, saagante, songoo, tàmbuñu ko. Defe nañ ni nit ki moom mën naa juum, mën naa bañ a xam, mais bëgg-bëgg am na fi ak sincérité. Lu bari ci àllu tasawuf, loolu moo leen indil problème bi ñu toll, ndax kilifa yi ci ëpp mënuñoo imaginer ni am na ay doomu aadama yoo xam ne dañuy tuddoo diine, mbubboo diine, mais li ñuy wax dara lañ ci gëmut. Ndax koo xam ne au départ sa principe mooy man rek kay jullit, man rek kay sunna, man rek kay alquran, ñi ci des ñépp ay mbalit lañu. Loolu nekk sa pas-pas au départ. Sëñ bi, koo jëflanteel te amul conscience boobu, fokk da nga ko trompé, ndax fi muy natt nii da ngaa xamut wala da ngaa juum wala tëyoo ko wala et cetera. Fekk loola muy natt moom waa ji weesu na ko, ndax waa ji li muy def moo ko tey, dafa am pas-pas radical, intégriste. Moom kese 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 la l'islam, moom kese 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 la, mënu cee yokk 15 ultimate, mënu koo sédd as un franc, nabi mënu koo sédd un franc. 100% yi ñoo ko moom, li ci des lépp mbalit la, dañ ko war a sànni ci mbëbës. Mais sëñ bi ko xës am pas-pas boobu, Basiru nag lii mu def, man jàpp naa ni c'est excellent, te ñëpp noonu lañ war a def. Mooy téereem bi. Te téere bi aussi, man li ma jàpp mooy amul, dañ ko war a waaj, dañ ko war a traduire comme page yi ñuy wax ci taqdis. Nit ñi dañoo war a def effort bu ñuy defati live, nañ traduire page bi en français, liiral ko nit ñi dégg, au lieu ñu koy firi ci olof kese. Dañoo war à chaque fois gànnaayoo ko moom comme tactique bii dañoo ko war a traduire en français. Suñu waxee ni tactique bii la ñu def, dañuy woote wu ni ñoom képp ñooy, ñu ngi lay woo ci tawxiid, ñu ngi lay woo ci tawxiid, ñu ngi lay woo ci tawxiid. Day buntu boo xam ne yow yaa ngi ci ba pare, jaar nga ci. Kenn nit doo ko ni kaay ñëw dugg ci tawxiid, mu naa la déedéet, di hésiter, ndax tawxiid mooy l'islam. Léegi nag yow boo ñëwee, lañ lay woon da dul nekk tawxiid. Dañuy wax ni ñun yonent bi kese, alquran kese, yonent bi la ñuy roy kese. Lii lañ lay taxal ci say nopp, te kenn mënta rejeter roy alquran, roy yonent bi, jaar topp alquran. Ñaar yooyu kenn mënu koo rejeter. Waaye yow boo ñëwee, lañ lay roy loo du nekk roy yonent bi, du nekk alquran. Te it loolu moom dafa mel ni mbubb moomu sax sulli summi nañ ko bi ngeen leen tàncee ci Ibnu Taymiya, Muhammad Ibnu Abdul Wahab tànc leen. Finalement dañoo dëggal seen bopp, dëggaluñ ko nangu ko, mais ci seen comportement dafa dëggal ni d'accord nañ ni Ibnu Taymiya mooy seen sëriñ. Ndax kooku ñuy wax Aaroona, bi mu fi tuddee Ibnu Taymiya képp, xutba yeen jëf yépp ñu ngi ko def ci Ibnu Taymiya ak mbaaxam ak màggaay. Donc jàpp naa ni tactique bii ngeen jàpp nii di wone ñoom seeni point faible, di wone seeni tappale, di wone lu lëndëm liñ muur ni dafa weex te boo ko ubbee mu ñuul kukk. Liggéey bi bokk na ci, ndax stratégie yooyu képp lu ñu am ci loolu lañ ko amee. Dëgguwuñu, xamuñu, xelluwuñu, yaruwuñu. Léegi nag mbooloo mu mel noonu nga xam ne dañuy tajaxuy dem stratégie rek, dañuy jaar ci nit ki ni li ñuy wax rey doon. Ñoom duñ sax ci suuf de, dañuy fekk garab gu sax ba màgg, ñu fexe ba jëmbat ca kaw garab ga, rey garab ga nag, doon garab ga. Loolu la ñuy wax rey doon. Tuubaa gi mu fi ñëwee, mutuñu fi ñetti nit. Dañoo ñëw ci sëñ Saliou, dañoo bëgg a jàngale alxuraan, ubbi fi ay kali alxuraan, di rocc gone yi Tuubaa yi, di leen soppi ay wahabit ba am fi liñ fi am, door a dem Mbàkke. Loolu la ñuy wax rey doon. Ndax ki nga xam ne kii ci moom nga jëmbatu ba am li nga am, bëgg ko faa jëlee, yow jëmbatu, loolu la ñuy wax rey doon. Donc yu mel ni jàpp naa ni ñu ngi leen di féliciter yéen ñëpp, di wax ni c'est un travail extraordinaire. Man maa ngi door a gis kii bi léegi nii, livre bi maa ngi koy door a gis nii tout de suite nii, mais jàpp naa ni li mu wax, man fekkoon naa ne xam naa ni seeni stratégie bokkoon na ci Dañ lay woo ci sunna, ñun alxuraan ak sunna képp la ñuy topp, et cetera, et cetera. Nga xam ne yow loolu da nga koy nangu déjà, ñu dévier la nag, jëmale la ci liñ bëgg. Mais boo defoon une analyse rek sectorielle approfondie, da ngay xam ne nekkuñu ci alxuraan, nekkuñu ci sunna, roy ñu yonent bi. Li ñuy wax lépp, boo ko nattee en fait, mesurer ko ak la réalité, dafay sori sax la réalité. Donc li ma bëgg a wax rek mooy ñi ngi leen di encourager ni vous êtes sur la pente ascendante, sur la pente ascendante. Léegi nag li ci des ma koy recommander nit ñi toujours mooy, étant donné que yéen maîtriser ngeen te nag avenir yoonu murit ak Tijaan ak Xaadir, une bonne partie fii lay joué wu de, ndax jeunesse bi boo leen xasee corrompre, yàq yoonu murit taxaw na. Ndaw ñi ñoo yor ëllëg. Ndaw ñi nag yéen ni ngeen taxawee nii, ñoom léegi ils sont sur la défensive. Ñoo doon wax kaay layalal sab sëriñ, léegi ñooy woote sëñ Xaadim ñëwal nu layal sunub sëriñ, ñëwal nu layal sunub sëriñ. Kon mel na ni rapport de force yi changé na. Loolu nag gérer bi ñu ko war a gérer mooy mbooleem kuy nitu tasawuf mooy ngay dem ci seen live. Nit bu jekkoo ci xare bi, foofu ngeen toll ci nettoyer terrain bi. Loolu jëratul ay canaux, ay fetal, déedéet. Da ngay indi sa xel di leen faxas noonu, comme tactique bi kii sadis bi yu mel noonu, nga xam ne loolu da leen di faxas, di leen di faxas. Ruq bi nga leen tànc buñ ca génne, bu kenn saaga, bu kenn wax wax ju mu warut a wax, ku ne surveiller sa langage. Li ci des mooy achever le travail, yeggale ko, yeggale képp ci des. Ne amatuñu argument, ils ne sont plus crédibles, amatuñu argument crédible. Donc da ngeen war a concentré wu ci surveiller nit ñi, ñu bàyyi. Moins c'est rigoureux, plus c'est clair, moins c'est violent, mieux ça vaut. Loolu rek ngeen di moo ci des ci à mon avis. Ñun daanaka mënoon nañ sax bàyyi leen di leen ñaanal, mais de temps en temps ñëw encourager leen, ndax man ba mu tàmbalee ci laa ne ba léegi 2023 bi, 25 bi la magi murit yu bari ci jàkka yeeg xutba yeeg door a rendre compte ni mbir mi il faut le combattre. Kon man mi ci nekkoon, jàpp naa ne ba léegi ñi mag ñu bëri fekk si nañ ma ci loolu. Xutba Masalik bi leeral na ko, mag ñi doon nelaw ñu ci bëri yeewu nañ. Li des mooy achever le travail. Te yéen ñii yéen a responsabilité bi, kenn ku ci nekk am na loola Yàlla may loo xam ni sa taxawaay da koy démontrer. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di féliciter Bachir. Téere bi aussi vraiment buñ ko mënoon sax, est-ce que duñ ko jéem a échanger, wane ni dañ ku mën a contribuer, bu ñu ubbi woon loolu aussi dana ci baax. Maanaam ku bëgg a contribuer ci téere bi am possibilité barkeelu daal, li ñuy wax barkeelu ci yoonu murid. Jàpp naa proposition bu buñ ko mënoon def, ça permettra vraiment de ñu acquérir téere bi, wane son solidarité daal.
Fi may insister rek sunna te c'est des wahhabites, parce que mënoo ñëw foofu rek la naafeq commencé, parce que mënoo ñëw buñ la waxee yow wahhabite nga ne duma wahhabite, te fu séminaire wahhabite amee fa lañ lay gis. Loolu la, loolu nag complexe la. Ñun ñi ngi ciy def fii dëkk bi ma nekk, ñun ñi ngi def ay recherche, mais malheureusement livre yi nga xam ne ñoo am ci bataille yi nga xam ne moom ñoom li ñu yàq Makka ak li ñu yàq kii ak li ñu rey biir Taïf ak yëpp, c'est presque en arabe. Moo taxoon sax ma bëggoon na contacter Ibra Fati ne ko su mënee jël livre yooyu, parce que ñoom seeni sëriñ ñoo ko bind di ci bàkku ni ñu reyee waa Médine, ni ñu defee ay kii ak li ñu yàq lépp. Boo ko xoolee li ñu rey Hitler rey ko ci dëkk bi, faagaagal leen, bàyyi ñu jigéen ju ëmb, bàyyi ñu jigéen ju am doom, bàyyi wuñu dara, faagaagal nit ñi, yàq seen alal, lekk lépp.
Taxaw di xoole. Wahabit mësta sànni sax ak golo xeer. Ay jullit rek la ñuy rey. Golo gu yàq sax bu ko gisee moo ko gënal yeneen jullit yi. Il faut que nag ñu am pas-pasu ñii, bu ñu am benn place bu ñu am benn place Sénégal, benn place, waxuma la place waaye toq place université boobu ñu koy def sax, ñun buñ mënoon a fexe influence ko ba poli du fa am, parce que dëkk bu ñu nekk dëkk boobu du am jàmm. Mu ngoog, boo xoolee dëkk yi ñu aw, bi ci gën a bon mooy dëkk bi nu mu tuddati, Somalie. Depuis 30 ans ab gouvernement sax mënuñu ko am, te ñoo fa nekk ni ñu meloon lañ mel. Man damay liggéey ak benn Somalien, nee na ma yéen suñ dëkk, seen dëkk yi ni meloon, ni kilifa yi ngeen amoon, ñun loolu lañ amoon. Ñoo ñëw xeeb leen ba ñu faatu, ñu denc leen, ñu jël seeni bàmmeel toj ko ba pare, ñëw pare ku nekk nag ñu jox la nag kalachnikov na la taxawal. Nee na ma boo fa demee, boo laajee xale yi lu ñuy xeex, xamuñu ko. Jaxase nañ dëkk ba, yàq la fa nekk lépp. Baaxuñu guddi, baaxuñu bëccëg. Te li ma gën a bañ mooy nit ñi commencé di leen jéem a négliger. Nii jarul négliger. Wahabi kenn du ko yar, kenn du ko yar, parce que naafeq mënta weesu nga bind sa livre ne yow intellectuel nga, bind nga sa livre, dem nga ba am doctorat, ah, te toutefois chaque fois buñ la invité pour nga wax ci sa doctorat nga bañ. Ah, buñ la invité nga ne man mënumaa ñëw. Mais nit kay boo defee benn œuvre littéraire, boo ko bindee, mais normalement tu es fier buñ lay invité pour nga wax ci, pour nga défendre tes idées. Mais yow ku la woo nga tu fais le vide. Loolu mënul nekk, mënul nekk. Li ñun danañ jël fii, am na fi ay livres yu dul jeex yoo xam ne c'est l'histoire du wahhabisme ak niñ def ba ñëw ba ak ñaata nit lañ lay. Loolu lépp nañ ko wan nit ñi ba nit ñi xam ne ñi c'est des bandits de grand chemin, des bandits de grand chemin lañ. Waaw, dañuy ñëw di corrompre nit ñi naan la alxuraan, sunna, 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 sunna. Ñoom xanaa bala ngaa def sunna sax def farata. Ñoom farata defuñu ko sax di laal sunna. Jërë ngeen jëf, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Bu amee toute solidarité na week, man danaa ko def fii campagne ci dëkk bi ma nekk, ñu bari cotiser ci, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Waa kay, yow tamit jërëjëf. Procureur bi na ñëw. Nabi, yaa ngi fi.
Salaamaaleykum, maa ngi siyaare ñëpp, siyaare sëñ Xaadim Njaay yi Ibra Faati rabi borom lan la bind sax, borom daaru yiis jantub dëgg. Waaw, Sira Ndiaye ñu ngi siyaare màggal bu baax a baax, di siyaare mbooloo mi teewlu. Sëñ Xaadim, yow laa soxloon. Xaadim Ndiaye, yaa ngi fi? Xaadim Ndiaye. Bon, mun nga joxe kàddu ba mu ñëw, moom laa soxla quoi. Peut-être li may wax du yàgg, bu ñu après ma yeewee ko incha Allah.
Siré Ndiaye, yaa ngi fi? Sànq dañ laa waxoon ubbi woo sa micro, moo tax nga wàccoon, wala da nga comprendre fu ñuy tëjee micro?
Yàgg na ci liggéey bi, waaye macha Allah taxawaay bi ñu koy ñaanal Yàlla gudd fan rek ak wér-gi-yaram. Nuyu tamit suñu rakk bopp suñu Xaadim Njaay, moom taxawaay bi am na solo trop, macha Allah. Ah nag live bi li ma ci gën a intéressé mooy tey ni mu doon sarxa kii bi, moom am na solo trop te niveau bi kawe na, macha Allah. Ma amoon yitte am téere bi lool nag, maa ngi ko doon bind ci suuf sax, damaa xamul lu may def ba am ko. Ben Bachir moom na liggéey bi na liggéey bu am solo, ndax tamit bii lu mu ci mën di doon it lépp ay stratégie la rek. Ñoom ci seeni wax ak seeni jëf ak seen lépp ay stratégie la. Nepp nuñ mën a def daal boo convaincre la leen. El Hadj yi tooñee, El Hadj nee na wahabiya diine xale la, ku màgg bàyyi, ndax moom nekkoon na ci, waaye looloo ci ne xale nag daa am fu muy toll, lu ko nàpp yóbbu ko ci sa bopp day yomb. Moo tax ñoom dañ leen di endoctriner li ñuy wax, lu ci bëri ñu leen wax du maanaam du loo xam-xam kii du dara, mais dañ leen di jéem a naab rek. Mais téere bi daal laa ne woon naa jéem a fexe nu ma fexe ba am ko. Xam naa ne benn Bachir moom miinu ma ko, incha Allah suñu Xaadim bu paree buñ ci mënee dimbale rek maa ngi abonné ci moom, incha Allah.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi tuub de, dama fayoon sama micro bi, wàññi woon ko ba mu suufee, nekkoon ci sama beneen kii bi, moo tax xam nga amante dama génnoon léegi. Maa ngi leen di ziare bu baax. Mama, yaa ngi doxal.
Waaw, am na solo kay, noonu la. Am naa ñëpp wax nañ sax.
Maa ngi nuyu gaa yi baax yi ma fekk yëpp, si nabi borom daaru jantu dëgg ultimate tey dama dëgg mu wax dara ndax man na yow tey ñoo waroon na léewtoo. Sidi Ndiaye, si Aliou Diop, xam nga démb lii laa bëggoon waxtaan ne démb, tey jii waroon nekk deuxième partie bi, mais wahabi boobu noonu ñëw fi naa ma naa la invité sama kër rek ba Bachir sangu ñëw fekk loolu moo ñu détruire ba mel ne loolu mu mujj nekk débat bi, fekk loolu nekkutoon débat bi. Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Suñu xarit, maa ngi tuub de, xam naa damay ñëw yeeweeku léegi, maa ngi tuub ci dagg bi.
Waaw, si nabi, waaw, si nabi, waaw.
Daanaka yow laa soxla.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Sa baay, maa ngi lay ziare bu baax, jantub dëgg, ñoo ngi lay ziare di la ñaanal jàmm, di sàkku ci yow, di la ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, yal na Yàlla yàggal taxawaay bi.
Macha
Ñoo ngi kontaan bu baax a baax ci liggéey bi, am na solo lool saa baay.
Ñëpp yëkkati leen.
Wax ji leer na, rafet na, yal na Yàlla guddal sa fan, sàmm lu baax ci barki Nabi Mustafa.
Wallahi.
Voilà, mu ngoog sëñ Xaadim, sànq dama dégg sànq sang néew Basir, ma dégg ko mu am lu mu doon wax ci wàllum lii nga xamante ne fu mu ne nii, bu ñu xoolee 2 fan yi, nit ñi ngi koy ñaxtu.
Waaw.
Man mii sax bokk naa si ñu koy ñaxtu ak yooyu, xëy na sama bos amul njëriñ, mais daanaka mbooloo meeg yooyu. Dama dégg ne moom ci boppam moo ko expliqué léegi ne maanaam da ngeen a tënk ci.
Kañ la ko wax?
Léegi léegi.
Ay waa ji léegi yow moom xaadaa yëgoon na démb, maanaam damaa jëloon décision pour dem Dakar ñu ci Cheikh Tidiane bi, mais dama ko mujj bàyyi. Démb laa ci dellu ginnaaw fii ci live bi nii. Moom nag yëgul ne bàyyi naa ko, mais wahabi yëpp ba leen fi teewaloon pour waxtaan ak man. Wax naa ko ne ko loolu bàyyi naa ko, jël naa décision nag. Affaire bi daa naroon jël beneen tournée. Ndax au lieu que dañu maa proposé, dañoo ñëw bëgg, dañu maa proposé woon. Wahabi ma fekk benn wahabi bu dëkk Touba, nee na ma fekk ko biir këram. Waaye nag moom li ci luus mooy dana ma yow doon ngee ñëw, bu kenn ñëw.
Ali.
Booy dem na nga woo Ibra Faati ne ko topp ma. Booy dem na nga woo Ibra Faati ne ko xoolal, suivre ma, suivre ma.
Nabi, Nabi, Nabi.
Man nag saa yi dem bi ngeen a wax.
Nabi.
Bàyyi ma xel baax a baax, mais Waaye
Wuy ma Nabi.
Waaw, ça
Maa ci xar sama bakkan de, maa ci xar sama bakkan de, doo dem de, doo dem.
Ñëwal.
Ça va, nee na li ci lus mooy day ne man rek maay dem.
Léegi xoola waa ji ne ko di déedéet, mujj waa ji naa ko may naa la ñetti nit, mu ni ko Xaadim boo demee xam.
Bàyyi ko rek, daa dëgër bopp.
Mais ba xam naa gars yi ragal ma aw gars yi moom dañoo xaw a sori.
Dama siisu siisu di ko Xaadim bul xalaata dem, boo bul xalaata dem, man lañ la faa posé na sax.
Gars yi dañoo gëm ay lasaraar ak yu mel noonu.
Wallahi xamul sax li xew.
Bul dem.
Ba ko rek morooma doon leerlu xool ndax sëñ bi daa bëgg xaru wala lu ko dal, bu fekkee ne daa repp. Ma xam ci dara.
Mujj naa ko bàyyi De, mujj naa ko bàyyi de, jëloon naa décision yi nag, waaye mujj naa ko bàyyi.
Heureusement ba mu tàgg, ba mu yëgloo mu sëñ Xaadim, ba nga yëgloo, ma ne heureusement ba nga yëgloo, boo yëgluwul woon.
Alhamdulilah.
Saa caaxaan nag, xoolal xalaat maa ngi doon xalaat sama xel mu naan ban bis mooy baax bu ñu tas ba ca ginnaaw suba ga, lu ne maa ngi ko doon xalaat, mais ginnaaw bi laa xalaatal ma ni waaw, ñëwal xam-xam te yow dong ñëw, loolu tamit luus na de. Man démb bi ñu ma laaj bari laa xalaatal loolu.
Xoolal, xam nga Nabi.
Loo ko amee bi ma ko waxee sama benn xarit boo xam ne ñoo doon jàng xam-xam.
Nabi.
Mu ne yow da ngay font rek. Yow sa adversaire bu ne ma dalal la.
Wala tasawuf maanaam Sëñ Xaadim ah, sëñ Xaadim, maa sëñ Xaadim bi ak Ibra Faat mooy seenu yiwee moo leen permettre ñu mën a xam caay-caayu ñii, maanaam dañoo defee ni nit du saay-saayee noonu.
Dëgg la.
Xam nga buñ la yaree xamoo fen, da ngaa bëgg lu baax, Yàlla da nga koo gëm, da ngaa yiwee, boo tasee ku ab baadoo la mën na laa nax. Ndax da nga naan nit mënta mel nii, nit mënta mën a saay-saayee nii ci lu jëm ci lislaam. Sa xel mënu koo concevoir.
Waxal bi si ki lañ bëggoon rey quoi, ki lañ bëggoon sarax. Pape Seck lañ ko bëgg a booleel de.
Kii la bëggoon ren ginnaaw, xam nga ren ginnaaw si mi daa benn ren ginnaaw la ma bëggoon ren rek.
Am nga saas.
Léegi yow Bachir, nga ne Bachir lu mu wax sëñ bi?
Basir kay loolu la wax léegi ci live. Xam nga dama ko defal vidéo di ko radd.
Bachir daa mel man déggoo wuñ de, parce que man bàyyi naa bu yàgg, xàcc naa bu yàgg de. Ah, incha Allah.
Non, man pour man da ngay nax gaay ci kaw, boo paree ci suuf da ngay jubóog moom ci kàddu.
Ah déedéet, abadan abadan, subhanallah. Man nag jëloon naa décision nag, sérieusement nag jëloon naa décision.
Ma Sëñ Xaadim, man démb li ma jàpp, man li ma jàpp démb, damaa defe ne waa ji bi muy ñëw daa diwoo saafara.
Waa sa baay ñëw. Kan si noonu?
Waa ji loolu wax ak moom, damaa defe daa diwoo saafara, lu wax Xaadim mu ni waaw, man loolu laa jàpp.
Mbaadu.
Ah waaye sëñ bi, niñ mën a waxee nit
Allahu akbar.
Bisub tabaski nga xam ne dañuy rendi xar, nga ni ko da ngay ñëw tabaski, ma ne ko man damay dem, ma ne keneen day dem, mu ni ko déedéet, yow dong ngay ñëw. Te itam comme Xaadim problème la ci ñoom, macha Allah. Léegi ñoom liquider ko. Mais jaral na leen, puisque ñoom déjà defe nañ ne Xaadim mooy seen problème principal, macha Allah, yàlla ko Yàlla fal cat.
Amiin, amiin, amiin.
Donc moom dafa war a surveiller, maam dafa war a surveiller boppam même buy dox ci mbedd, puisque nit ñi toll nañu ak foo xam ne fii mbir mi jaral na leen lu ne te ragaluñ Yàlla.
Xam nga suñu baay, xam nga lan laa xalaataatoon bi mu sama xel dem na ci ndeysaan dem si Yàlla si Baye Abdoulaye Diop. Xam nga Baye Abdoulaye Diop, est-ce que xamoon ngeen ni Baye Abdoulaye Diop mas naa loolu ma doon wax noonu yemutoon ci ay wax dong de, ndax ndeysaan Yàlla na ko Yàlla yërëm, njëkk muy nelaw yónnee na ma benn vocal. Nee na ma maa ngi nii julli naa pare, ñaan naa sama borom di nga dee. Yàlla xam na ko, vocal boobu ñoo ko yónnee. Waaye Yàlla xam ne bis ba dellu si ndeysaan mu daal di ñibbi àjjana, mu daal di wuyu ji boromam azza wa jal.
Moo yow, moo yow.
Mais ma xam ne kon kii fi mu àggoon Yàlla ko Yàlla yërëm.
yow xamoo sax li mu leen jaral.
Fi mu àggoon démb, man démb daal bi ma toogee bi ma fay laaj bi, man xalaat naa lu bëri nag, yu bëri sama xel dem na ci, ma ne sëñ bi ñëwal te yow dong.
Mais sëñ Xaadim, xalaatoo leen na.
Daa xam naa sëñ bi, yaakaar naa daal li ñëpp waxee dëgg de, léegi-léegi am na ci yoo xam ne moom sëñ bi jël sama gaay du ñàkk.
Sëñ Xaadim. Sëñ bi yow Xalaatoo ngeen yóbbu ko Mouhalim Info wala yow fi ne jëlatoo décision?
alayhi rahmatu rabbil alamin. Non, tabaski kay xam naa ne fi mu ne nii bàyyi naa ko, na ma ko bëggee woon fi mu ne nii dama ko mujj sóoree noonu sax, man dama gars yi dañ maa mujj ragaloo fi mu ne.
Non, dem ci këru wahabiste moom sëñ bi. Maanaam gis nga buñ la doon wax àndal ak 100 ni sax bul dem.
Ma ne ñoom da ngay xool.
Waaw.
Niñ bañe woon débat. Ak demu Xaadim ji ni mu leen ñoree, nga xam ne dañ koo def combat vital.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Tey ci suba rek man dem naa ci live boo xam ne ña nga ko fay évoqué. Tey ci suba laa romb naa ci seen live boo xam ne man du ma dugg, damaa nekk ci ginnaaw mur. Mais ña ngi koy évoqué di wax naa am nañ ko, danañ def président Xaadim par la force, maanaam daa mujj sax ñu mel ni ñu naan par la force danañ mel ni dafa am fuñ dëgër, fu dëgër fuñ dëgg jàpp daal.
Te man dama dégg ci gémminu Basir nee na téere bi ñu ko doon
kon gars yi ñi ngi war ci internet. Man démb am na lu ma taalibe Khalil Rahman envoyé mu, waaye nag loolu rek laa ci dégg.
Waaye dinaa la yónnee ay
Ba tey ci suba laa la wax, tey ci suba. Tey ci suba rek ñu ngi ci woon, tey ci suba. Man enregistré seen kii boobu, enregistré naa ko yëpp.
Te nee na Nee na téere boobu ñëpp ñu ci dem waxtaan, di ci waxtaan, di ci dinga ak yu mel noonu, ñëpp ñii suufete na leen kaw wala ñuy feebar nañ.
ñu ciy wax tey ci suba.
Loolu moom leer na, Basir wax na ko.
Ba pare naa la ñëwal ñu waxtaan ci.
Nga ñëw waxtaan ci xaaral nag, boo paree nga wax ñu. Man bu fekkee ne da ngay xatraa, maanaam da ngay xaru rek, man ma teel a xam.
Moom kay benn mën nañ cee waxtaan de, waaye ay condition moom. Maanaam télé bi kay suñuy télé lay doon ñun, te ñun lay soob ñu woo leen ku lu mel ni Mouhalim Info bi si xidmatu muslimin wax léegi.
Tunkara nag, Tunkara nag bu Tunkara
mooy fi ma doon defee sama émission bi.
Tunkara.
Non, Tunkara ci ñoom Tunkara ci ñoom la bokk.
Dakar nag.
Non, maanaam Dakar xam nga dafa sori.
Même fekkee bokk ñoom, Tunkara amul niveau, maanaam Tunkara amul niveau bu mën a lire arabe, mën a comprendre, maanaam niveau bi.
Voilà, loolu problème.
Ah, d'accord.
Omar Diallo ba mu fa ñëwee da koo leer ci waxi télévision yi daal
bi tey bi tey daal moo ko mën bi tey moom.
Te sëñ Xaadim, question réponse yi day ci hésité lu bari booy débat ñoom, question réponse yi am na solo lool.
Ah, kon mu ngoog, kon saa baay
seen kër moom wala tey Bachir, damaa gis ne dafa am télé bees. Est-ce que man damaa, est-ce que du télé bees boobu sëñ bi da bëgg a defal provocation?
Bañ na ko de, bañ na ko léegi.
Moom la, moom la.
Defal vidéo.
Moom la.
Léegi moom la génn taal live, nee na léegi télé boobu nekkul ci këram, mu ngi koy démontrer. Mais yooyu yëpp ay xeeti dóor la, parce que defoon na fi live mais télé bi ci biir këram la nekk.
Ah, damaa xam ne télé bi li mu ko publicité lépp.
Yow yow page yooyu, page kii soo ma ko yónnee ma traduire la ko en français.
man télé Waaw, dinaa la ko yónnee. Yow Baye Jant, est-ce que yor naa sa yow?
Abonné leen